DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Jërë ngeen jëf téléspectateur internet DSTV ak collaborateur Leral TV, am nañ mbégte kontaan te ñëwatee seen émission bi nga xam mooy mbaax demal jotaay politique, di ci dalal ay ndaanaani politique ci département de Mbacké. Tey nag avant tout ñuy jéggalu suñu ñaari invité yi, ndax gis ngeen depuis 19 heures ba tey, mais nag moom liggéey bi en problème technique la. Avant tout ñu bàyyi ñu présenté leen Serigne, ñu ngi invité tey Mamor Diop, responsable politique cellule de Pastef marché, waaw, Mor Diop, responsable cellule Pastef marché Mame Binta Darou Minam 2, président organisation CPS commune de Touba, ak Mamor Ndiouk, bokk ci membre yi PREL. Mamor Ndiouk, coordinateur national de jeunesse de PREL, membre de coalition Takku Wallu Sénégal. Ñaañoo li am ci invité, maanaam opposé pouvoir. Avant tout dañuy bàyyi comme que pouvoir bi ñoo fi nekk, dañuy bàyyi Mor Diop mu nuyoo, ginnaaw bi ñu la jégaloo baax ci tardement bi nag.
Waaw, sëñ Mour, ñu ngi lay ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay, di ziare bu baax xalifa général de Mouride sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal gudd fan gaan ak wér, di ziare sun honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké, jiite Pastef les Patriotes au niveau commune de Touba, di ziare waa CBS gi yëpp. Bon, di ziare sama co-débatteur sëñ Mamor Ndiouk, di sama xarit, di ko ziare bu baax, di ziare leader am, nu mu tuddati, sëñ Mamor Sarr Kayre Mbaye, di ko ñaanal bu baax, di ñaan Yàlla daal bañ fi wax lu ñuy xewe.
Jërëjëf Mamor, ginnaaw bi ñu amee mbégte kontaan di la jégaluwaat ci tardement bi, ñu bàyyi rek nga nuyoo téléspectateur internet ñu teewal DSTV.
Maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci invitation bi, di ziar aussi képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre wala internet bu DSTV. Di nuyu bu baax sama Thomas Mor Diop Pastef, di kontaan lool ci jàkkaarloo ak moom pour ñu fas yéene am waxtaan bu am solo. May profité aussi ci occasion bi di ziare waale waa Parel yëpp ak waa coalition Takku Wallu Sénégal.
Ok, jërëjëf. Comme nañ présenté woo masa am na solo. Léegi dañuy commencé ak Mor Diop. Mor Diop, ku wax Pastef wax ci les CPS, ku ne xam na jamono ji Sénégal mi ngi dund ay moment yoo xam ne kenn xam nu mu mel, rawatina Touba ñu muy inondation bi. En tant que ay ndaw ngeen nekk ci Sénégal, ne rawatina Pastef Touba, ñu gis Sénégal soo tollu ngeen yor pouvoir tamit, Sénégal di dund moment yoo xam ne moment yu difficile la, rawatina dëkk bi di Touba, ndox mi nekk bi. Ñu gis tamit ngeen nekk depuis 4 ans ngeen di wax ba bañ jox leen pouvoir bi, mais Touba am benn situation catastrophe bu fi nekk. En tant que pouvoir, ndax sa leader wala seen sa ministre bi ni mu taxawee ci dëkk bi, yow en tant que poste membre CPS, honoré na la?
Waaw, suñu Mourou, ñu ngi lay ziar bu baax. Loolu mu ci jógee, dañuy profité rek di masawu Sénégalais yi si jamono yi li ñu dund ci wàllum mbënd, mais particulièrement nag population bu Touba. Franchement, population la boo xam ne nii semaine yi ñaari ay bis yu génn sonn nañ trop trop ci ndox mi. Di ci jéggalu bu baax a baax a baax nag, parce que nekk loo xam ne nii lu kenn souhaité la. Wax nga ko sa biir wax, catastrophe naturelle la. Kon loolu jàpp naa boo amee dañ koy bokk ak ñoom naqar yi, bokk ak ñoom tiis yi. D'ailleurs wax nga sa biir wax, ñu bi la may laaj baat askan wi pour ñu jox ñu gouverner, bi ñu ko jox tooguñu fas suñu loxo. Parce que bi nawet bi commencé rek, ñun xaaruñu sax état. Dañoo toog waxtaan suñu biir, ànd ak suñu l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké, mu génn lem yor si mooy lem mooy teg ko ci taabal ji. Ñu séddale ko cellule yi. Kenn ku nekk mën see yor machine pompe ngir dem Ñu démarré ko nawet hivernage.
Ok, mais en tant que pouvoir, gis nañ presque li Cheikh Thioro honorable député def sax, pouvoir defu ko, rawatina koo xam ne ñu ngi ko doon xaar. Mu ñëw ak ton bi mu waxee du sunum nawet ak yooyu noonu, loo xam ne pouvoir yow Sénégal yëpp, Touba gépp jaaxle taxaw di la xaar, nga ñëw dégg kàddu yi mel noonu, rawatina koo xam ne nekkul ne bii mooy première fois nga ñëw Touba wala situation avant 3 mois ñëw nga Touba def visite ñëw xool. Kon li est-ce que problème bi war naa mën a egg fii, situation bi Touba dund war naa mën a egg si fii te ngeen nekk?
Non, c'est-à-dire am na yow lu nga wax la si biir wax li am na loolu moom catastrophe naturelle la. Ku xam.
Mais état de pourvoir.
D'accord, si laa jëm si. Ku xam Pastef Touba ni muy doxee. Nekkul ni dañoo bàyyi ba nawet bi ñëw rek.
Yëkkatil micro bi.
Ñu doog a bàyyi dem kii di anticiper. Dañu teg suñu benn planning, planifié ko, wax ci li ñu bëgg ak li ñu ko programmé. L'honorable député bi muy génne ay moyens di ko def ci moto pompe pour ñu mën a taxaw. D'ailleurs balaa loolu ak sax, ñun dañoo ñun JPS dañoo toog teg benn kuréel di def ay zone d'alerte avant nawet bi ñëw. Def nañ ay site ànd wax daan ci waa ONAS ak waa Touba ci kanam, ñu jox ñu ay site yoo xam ñun ñoo fay def opération. Mën naa la see jox lu mel ni kër merci Abdoulaye bi ak kër Soxna May bi. Ñëw fa njëkk a dem si kër ni caniveau curé ko, bale ko ba mu set. Ndaamaatu hôpital Ndaamaatu gi nii rek, yaakaar naa am na journée ban fa njëkk a def, journée de nettoiement bi ñu def. Dañ faa dem loo xam ne nii 10 ans ba Touba ci kanam ne ban defaree canal ba 10 ans kenn mësu ko curé. Ñu def ak suñu moyens yu faible ak suñu kattan curé ko ba mu set, ba instant bu dee taw day.
Si loo ko def salaam.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax. Bu dee taw boo fa ku fa jaar te xam li xew. Jaar fa instant yi da nga xam ne carrément am na lu soppeeku.
Ok.
Kon nag jàpp naa loolu ñun xaaruñu ba nawet bi ni kët ni joon ñu loolu am leen loo xam nag kenn mënu koo prévoir.
Micro bi.
Mbiru suñu borom la. Loo xam ne dafa ñëw du Touba rek, réew yi gën a mag dañu dund inondation. Kon jàpp naa loolu bu amee dañ koy jàppee maam sant ci Yàlla. Parce que li xew Touba mënoon naa gën a garaaw. Te comme egsi na fii, sant nañ ko Yàlla. Gouvernement bi nag def ci lu am solo. Dinaa ñëw si ministre bi nga wax.
Ok, baax la. Ok, léegi xaaral ma dugal sa co-débatteur.
Voilà.
En tant que doomu Touba, ñu gis situation bi Touba di dund ci nawet bi ba tey, ndax bu ñu xoolee premier taw bi ñu tawoon Touba, gis nañ Touba fi mu nekkoon, bu ñaaree bi ñëw doggale ñu. Yow en tant que responsable politique nekk doomu Touba, naka nga gisee état bi taxawaayam ci nawet rawatina Touba?
Ok, maa ngi mastawu bu baax a baax askanu Touba ci li nga xam ne dund nañ ko ren ci nawet bi. Ci ma mën ko tudde échec bu gouvernement bi fi nekk.
Pourquoi?
Je m'explique. Parce que gouverner, yaa ngi koy wax léegi sa biir wax, c'est prévoir. Te xam nañ ne Touba bokk nañ ci li ñu gën a sonal inondation, parce que assainissement bi dafa bëri loo xam ne dafa nekk en cours de route. Dañ nekk di ko liggéey, c'est parewul. Ñu am ñaari site, ñetti point yoo xamante si nii yoo xam ne ay bassin la de rétention. Tey ministre bi bi mu ñëwee njëkkee ñëw Touba, lan la waxoon? Dina fexe ba diggante màggal Touba nit ñi duñu am jafe-jafe. Laa sama di kii amagul ambition pour dimbali nit ñi ci ndox mi. Bàyyi ma ma expliquer.
Mais est-ce que loolu réussir ko? Ndax bu xoolee diggante taw bi njëkkoon taw avant màggal ak màggal taw bi ñu tawaatee, parce que ndox sonal fa kenn.
Waaw, xam nga diggante boobu taw yi moo fi amut. Taw yi dafa tolloon période boo xam ne wax dëgg Yàlla demoon nañ sax ba baykat yi soxla ndox nag, taw amul. Te bi mu njëkkee taw, président de la République ñëw na Touba doon jëmbat si garab. Mu doon lu ma naqari lool parce que dafa fekk ci veille bi, 2 jours avant, am xale bu jot a gaañu sax ci bassin bi.
Yoon daal.
Yoon daaru. Président ñëw waxu ci, demul ci 400 kër yi nga xam ne jot nañ wax ne jotoon nañ génn période boobu. Mastawuwu leen, demu fa. Muy ñàkk a yëg benn. Te njiitu réew mi di bàyyu askan bi, war a njaboote ñëpp, waroon dem taxawu leen, deful loolu. Muy benn. Ministre bi, directeur bi fi nekkoon di Cheikh Dieng, yaakaar naa Mor jox na ko dëgg léegi, ndax nee na ñoom dem nañ ci bassin yoo xam mosuñ ko curé. Te pourtant moom loolu la waxoon. Mu ne ñi fi nekkoon te tax ñu folle ko dañ daan lekk xaalisu Sénégal, mais daawuñu curé. Montant bi ñu wax, ku bëgg curé doo ci curé. Moom mii jox na may ma eggale, moom mii jox na ko dëgg léegi, ndax ne dem nañ ci bassin yoo xam ne masuñu ko curé. Kon ministre bi xam na loolu. Kon ñàkk a curé ak beneen bi aussi, moto pompe yi, man pour man réglé wul la situation. Léegi boo manqué ndox, Boo manqué ndox baal ma expliqué la, boo manqué ndox bi foo koy yóbbu?
Mais dina soulager Sénégal yi. Ki nekk am ndox, est-ce que
Xam nga le problème mooy bassin yi ñoo fees.
Kon solution bi du manque ndox. Donc li ma gis tamit, li ma gën a regretter mooy kàddu ministre bi. Gis nga, njiit da ngay assumer.
Mais est-ce que fi mu waxee dégg nga ko tamit? Comme exemple nawet bi, parce que ñoom 3 mois la fi mu taw yenn taw yi, est-ce que loolu mën nga leen koo jiiñ?
Nawet bi.
Jël est-ce que loolu raison?
Non, dama ne Dama ne njiit da ngay assumer.
Mais tamit xanaa li nga def ngay assumer.
Non, xam nga taw bi moom kenn defu ko, Yàllaa ko def.
Mais comme 3 mois nga toog mu taw, Mamour, loolu est-ce que mën nañu koo jël lépp sauf que état bi tamit, Mamour?
Mais tey kan moo war a Tey kan moo war a taxaw askan bi?
État.
Waaw, léegi état war naa taxaw naan lii du sama yëf.
Mais 3 mois wax dëgg.
Nawet bi kan la fi fekk?
État.
Waaw, non, xam nga même bu fekkee ne xam nga ne mënoo ci lu bari, waxal lu dalal xelu askan. Xam nga Ablaye Wade daf daan wax lu am solo, mu ne un bon dirigeant doit faire rêver son peuple. Mooy da nga leen war a wax lu dalal seenum xel.
Mais pas nga
Mais pas nga ñëw ne leen lii du sama nawet, mooy du ma ci jéem dara. Yéen ñi ci ndox mi, xam leen ne bu ngeen defut effort, seet nu ngeen ci génne, man mënuma ci lu bari. Et loolu mooy li xew. Donc askan bi ñi mën a cotiser cotiser, parti politique yi, ah, benn desul ginnaaw, kenn ku nekk la nga man nga jël ci moto pompe def. Mais même boo jëndee moto pompe yóbbu sa quartier, di nga xam ne lii rek la wut la situation.
Ok, am na solo. Ba tey damay ñëwaat ci Mor Diop, nekk membre gouvernement bi. Mais Mor, ba tey bu ñu desee ci kàddu ministre bi, est-ce que loolu tamit ni ko membre ñu ko waxee, est-ce que nekkul daw sa responsabilité? Ndax bu ñu xoolee yow ko xam avant tout, avant 3 mois ñëw nga fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi ay yoon yoon, président ñëw fi même pas. Bu lii ba xewee, est-ce que mënoo taxawee neneen, wax beneen xeetu discours, mais pas discours, est-ce que nekkul daw responsabilité?
Waaw, suñu Mourou, foo laay bëggoon ñëw nga dagg ma, fa laa bëgg a daanale. Suñu Mamour def na benn amalgame boo xam ne il faut ma teg ci point. Cheikh Dieng, mën naa la wax ne depuis ñu ko élire mu nekk DG ONAS, amul lu mu fi def. Li ma la wax ne suñu moyen bopp la, pour ma leeral foofu, du dama ko jox dëgg de.
Mais Cheikh Dieng ñoo ne fi ay yoon ñoo ne ay visite yu bëri.
Non, di Xoolal visite Xaaral, visite yi ñëw yëpp amul benn bu mu ànd ak les maires.
même bu ñu koy limoon sax Touba.
Vérifier li ma la wax. Amul benn bu mu ànd ak les maires wala benn association yi nekk ci gox yi wala parti politique, amul. Boo ko amee génneel moom.
La ma ko daan.
Kon Léegi nag moom dafay ñëw uniquement ngir politique.
Gaa yi lay dégg de.
Non, li ma wax ragul ma ci. Man homme de terrain la. Li ma wax nii ko dama koy làmbatu. Nee naa la ñun Pastef, particulièrement JPS, ñun ñoo def suñu benn comité, def ay brigade d'alerte. Di ci ziare de passage Mansour Faye ak le coordonnateur JPS Madior Faye. Def ay brigade ba nii ma la wax nii. Jamono bii nii am nañ si Guédé, am nañ si yoon Daaru gii, am nañ si Daaru Xudus. Li ma la wax nii, ay moyens yoo xam yu faible la yu ñu génne ñun di ko def. Jamono bi 300 et quelques ay moto pompe, te nee na loolu du saafara. Ma ñëw foofu si problème bi. Jamono bi ñu leeral dara. 3 mois la fi régime bi def wala 4. Mënoo koo reprocher ni échec am la. Non, échec am la ñoom, parce que ñoom ñoo fi def 12 ans.
Mais tamit.
Yaa ngi fàttaliku, même fort rek, même fort rek, yaa ngi fàttaliku.
État continue.
Ma si laa jëm si. Yaa ngi fàttaliku le porte parole toog na fi daan def nañ 45 milliards ci assainissement bu Touba. Ba l'honorable député sax toog daan ni sëñ Cheikh Thioro, boo ko jënd sarbet teg ko naan ko ndox mi dem. Loolu fàttewuñu ko. Kon jàpp naa ne jamono bii nii, képp ku ne la jamono bi état bi moo échec bii bi 3 mois yu mu def, da nga bëgg a politique politicienne comme ni ko sama collègue di ko defee muy membre. Mais jamono bi man xam fa laa doon xaar yi waxam ji mooy ñu def un an ba nawet bi jàll, ba beneen nawet ñëwaat, te li ñu bëgg saafara. Bu boobaa boo nee échec suñu échec la, mën naa ko d'accord, mais là suñu membre du ma ci d'accord. Beneen mooy ñun ba nii ma lay wax nii, amul benn yoon bu mu bàyyi askan wi. Man wax responsable cellule la, mën naa la waññil 30 kër yoo xam ne man maa ko waññal sama bopp, sama kàttanu bopp.
Mais Mor.
Kon nag jàpp naa ni loolu xaaral ma wax la dara, daa am fu lu ma bëgg ci fu may daan après nga ñëw. Kon jàpp naa ni jamono bii nii boo ñëwee ci ministre bi daan ni ministre bi ñëw ni du su nawet, man loolu man jàppewu ma ko comme ni mu ko déggee. Boo déggee moo ni du su nawet mooy damaa jàpp ni moom ñoom dañuy doog installé wu. Te wax dëgg Yàlla nag, koo xam ministre bi def na ci li mu man, ko xam situation lii dafa nekk catastrophe naturelle loo xam kenn mënu koo dindi, day am fépp. Mais ku xam bu njëkk Touba ni mu daan inondé par rapport ak régime bi fi nekk. Kon nag jàpp naa ma régime bi fi nekk li leen mën a jàppale mooy dimbali leen, parce que ñàkk a far politique teewul nga wax li dëgg. Moom mi xam na ni boo jàppee ni état bii fi nekk moo échec pour l'instant si 4 mois yi, dëgg dëgg dafa bëgg a duufal poosam rek wala bëgg a duufal ay poos waa këram. Mais mënoo koo taxé. Comme li ma gëm mooy ñu gunge leen ba nawet bi wàcc, ba xam ñoom proposition yin dëpp yin gaaral xalifa bi ni ko moom lañ bëgg a def. Bu boobaa laa nga taxaw jàngat ni lii d'accord ma ci, lii d'accord na, mais là même jamono bi gis naa loolu.
Mais Mor, est-ce que nekkul premier départ fa ngeen bàyyi yoonu, ndax di ko mel ne Cheikh Dieng ñëwoon nekkoon terrain, homme de terrain, di wàcc terrain bi avant muy li installé mu installé.
Dama la dagg, Cheikh Dieng moom musu nekk Cheikh Dieng nekkul homme de terrain.
nekkul loo xam ne Foofu ngeen bàyyee yoon.
Cheikh Dieng musu nekk homme de terrain. Man.
Mais pourtant bi nga koy limoon.
Parce que xam nga lan la, xam na ne jamono bi gars yi ñu ngi si kawam, Mu ni naa camouflé daw ñëw Touba. Am na leen loo xam ne nii c'est privé, man xam naa ci dara. Cheikh Dieng li tax ñu dàq moom xam na ko, ñun xam nañ ko, parce que ñun ñoo ko toog ci terrain yi.
Mas naa la interview.
Nee naa la fii.
Waxoon dan laa def ba ngeen di sécurité bu dëgg ay bara.
Voilà.
Bi ma la interviewé, am na la waxoon Cheikh Dieng, nga ne politiquement lay def, mais pas muy liggéeyal état.
Parce que gis nga, mun ñu laa fal nga nekk un DG war a liggéeyal askan Touba, xam ni Sénégal waa Touba ni ñu sonn ci mbënd mi. Nga ñëw fi di monter ay cellule, loolu lu mu fi la.
Déet waay.
Ñëw fi di monter ay Am na loo xam ne c'est privé la, wax naa la ko.
Ah, privé la ko def kon.
Te bu ñu yegsee lu gën a dinañ ko gën a leer. Cheikh Dieng ku jàpp ni day liggéey xamul li xew. Li fi am liggéey bi nga estimé, ñun waa Pastef ñoo ko def. Ma la dara ONAS yi nii. Oui, ñun dañoo bi ñuy curé Ndaamaatu. Waxtaan ak les maires. Ñu waxtaan, mu ne dinañu indil oto kiidaas. Indil ñu benn bil boo xam ne si lañ ubbee caniveau yi. Ñu ngi démarré 9h ba midi 1h mujj ñëw. Ñu ñëw mujj côté suñu xaalis luy benn oto boobu, oto vidange, luy oto boo xam ne bil la pour ñu mën a tijji canal ñu curé ko.
Mais Mor.
Kon loolu mënoo ko jàpp ne dafa liggéey. Gis nga liggéey bi, li ngay gis ko si néew bi du nuru dara. Parce que les patriotes ñoo ko ci def. Particulièrement JBS, te yow ñoo nga am terrain, gis nga li fa xew. Kon jàpp naa jamono bii nii état bi mi ngi def li mu mën a gun. Parce que d'ailleurs bi nekkee ci mbënn bi, gis nga li fi ministre Maïmouna Dièye di jàppalee ko population bu Touba. Loolu du nga ko bañ ba jamono bii def nañu commission résidence pour di bind koo xam képp koo impacté nga. Nga dem bind ji fa. Wut nañ si yoo xam ne ni fa lañ dalal gan yi. Man daal jàpp naa jamono bi lii état bi defagul lu ñu war a saluer gul la ba diwén ba xam est-ce que lañ gaaraloon sëriñ bi dañ ko def au niveau Touba. Bu boobaa nag ku génn tiire mën dinañ jàpp ne ci raison nga ne, mais jamono bi ku génne moom.
Am na solo li fi état def baax na wala baaxul. Mamor, nga jël micro bi léegi. Yow ñu xool, ñu gis situation Touba bare li muy dund, mel na ni état bi jël responsabilité ba suñu Mountakha jël responsabilité. Loolu fay état wala waa Touba ñoo wan état ni ko sans yow ñun dañuy dem wala lan?
Non, xam nga loolu moom nit bu ñëwee ne la lii nga nekk sama yoon nëwu ci. Boo matee kilifa da ngay jël say responsabilité, te ministre bi loolu la wax. Mooy nawet bi du sama nawet.
Mais
Moor mii na ma baal. Ba mu toogee ba léegi nee na li xew lépp ñoom jeunesse patriotique ñoo koy def. Gouvernement bi deful dara ko.
Mais doo ñu génne ci gouvernement bi.
Non, taxawal.
Bu ñu génne ci, bu ñu bëgg génne ci gouvernement bi.
Pastef n'est pas le gouvernement. Le gouvernement Non, taxawal, taxawal.
Mais acteur la ci gouvernement Si.
Mor, buñ juum.
Oui,
Mais acteur la ci gouvernement bi.
Mor, buñ juum.
Ah, waaw.
Mor, buñ juum, le gouvernement.
Après.
Da nga naan ma lii la ministre bi def, lii la directeur ONAS bu bees bi def. Ndax Cheikh Dieng moom la mu waxoon mooy lii rek la situation mooy ñu curé.
Waaw.
Parce que canaux yi kenn curé wulee. Mor jox na ko dëgg. Muy benn. Waxoon na it ne jotu ñoo tàmbali Touba. Te conférence de presse am, Cheikh Dieng nee na jotu ñoo tàmbali Touba. Waaye fi lañ waroon jëm, ñi ngi woon Diourbel ba jotoon nañ ko pare. Yaakaar naa man suivre naa sa conférence de presse. Loolu la jotoon a wax.
Après yónnee noonu document yëpp tamit lire naa ko.
Effectivement. Kon donc yow da nga koo gën a jox dëgg. Beneen bi si topp aussi itam, dama jàpp ne ku ne gouvernement bi mënu ci la mënu ci dara, xamoo li xew. Parce que gis nga li xew Touba, mënees na ko tuddee cas de force majeure. Mais wax dëgg Yàlla tamit ANACIM alerté woon na ne ren ndox dina bari. État waroon na mën a jël ses devants. Mais dafa am cas yoo xam ne su amee ak ñi nekk ci ndox mi, man bokk sama gis-gis, proposition yi manoon ca ministre ca état mën na loolu. Mooy ñu déclencher benn plan Orsec. Ñi ne ci ndox mi d'abord, ñu wut des abris provisoires. D'abord ñi ne ci ndox mi ñu génne leen ci ndox mi ñoom ba pare.
Mais est-ce que plan Orsec résultat, ndax bu ñu xoolee Ay at Ñuy teg plan Orsec, gars yi lekk.
Non, taxawal, taxawal. Taxawal, taxawal. Taxawal. Non, xam nga plan Orsec.
Parce que duñu gis benn résultat Touba.
Non, xam nga Xam nga plan Orsec.
National sax Dakar ñoo
Non, xam nga plan Orsec, ñu bari dañoo yaakaar ne plan Orsec ndox kese la. Plan Orsec moom mooy heure boo amee cas de force majeure rek, budget la bu ñu koy voté pour nga génnee ko. Le fait que nga naan li fi nekkoon baaxul, ña fi newoon jóge nañ fi. Plan Orsec bu daawul baax it, idée bi lu baax la.
Mais est-ce que nekk ñoom bon Ñoom ñoo bàyyi lii ba tey.
Waa léegi Ousmane, ñoom ñi falu. Mais nguur gu bees gi falu, dama ne plan Orsec. Plan Orsec, c'est pour un laps de durée. Doonul loo xam ne boo nee damaa déplacé sinistré yi yóbbu leen fenn, dañ fay dëkk.
Non, non.
Pour un laps de temps la, 3 mois, fekk nga nawet bi wàcc, nga manque ndox yi yëpp, fekk da defaraat nga bassin yi, jëlaat seeni kër, pompaat ko, defaraat, delloo leen ñu ñibbi. Buñ delloo ñu ñibbi nag, balaa nawet ñëwaat am nga large de temps. Mais xam nga lan moo dul wax? Ñu naan plan Orsec ñi fi nekkaan dañ ko daan lekk ak déedéet. Xam nga luy wax ji? Ñeneen ñu bees a fi ne, ñu bees ñi fi ne dañ déclenché seenu plan Orsec te bañ koo lekk ñoom.
Mais mel na ni Touba déclaré.
Mais loolu mooy dindi loolu. Xam nga situation bu ci nit nekkee, gis nga ki ne ci jafe-jafe, bul naan ko lii mooy problème bi, da ngay ñëw génne ko ci jafe-jafe. Te nag problème bi ma am mooy le gouvernement actuel, ñoom wax problème lañ man.
Ak ñoo mën a wax problème, mais wax solution mënuñu.
Mamour, Est-ce que nekk indi na solution?
du indi mukk solution.
Ndax bi problème amee, Maïmouna Dièye ñëw na, ministre de la santé moom it ñëw na fi.
Satala lu mu man ci satala lu mu man ci ku nekk ci mbënn.
Mais pour jàpp.
Basak lu waaw, léegi ku nekk ci ndox boo ko joxee basak fu mu koy lal?
Mais andi na xaalis, andi na ay matelas.
Waaw, wuy ma, ku këram feesakum ndox, waaw, ku këram feesakum ndox boo ko joxee matelas fu mu koy lal?
Mais loolu est-ce que nekk avant tout Cheikh.
Waaw, taxawal, dama ne.
Cheikh Tidiane Dièye andi na ay moto pompe ak leneen leneen. Honorable député, comme ni nga ko waxee, moom andi na fi ay jumtukaay yu bëri yoo xam ne dimbali na cité waa Touba ñu fi nekkoon. Est-ce que loolu lépp mënuñu ko considérer état bi?
Ku amul fu mu fanaan, Ku amul fu mu fanaan, ku koy dimbali loo koy defal?
membre gouvernement bi la. Ah, mais ku Ku andi ay matelas, andi ay moto pompe.
Dama laa laaj rek. Dama lay laaj, Waaw, booy Fu muy lal matelas bi?
Andi ay camion. Mais andi na ay moto pompe.
Fu mu lal matelas nga ko war a wutal. Dama ne la moto pompe réglé wut la situation. Léegi rek andi nañ moto pompe, nañ am 1000 moto pompe.
Loolu moom laaj ko sa waay.
Du tax dama ne nañ bu ñu indee 1000 moto pompe, du tax fii ak 3 mois ndox mi jóg fi, parce que ndox boo moto pompe bu mbanqum ndox daa am fu mu koy sotti.
Xanaa da ngaa demu ci terrain bi.
Dama ne moto pompe bu manqum ndox daa am fu mu koy yóbbu. Kenn nit koo xam ne ñibbiwaat na amagul.
Mais Touba Mais Touba trois Bassin Kër Ñang ba yoon daara bi ak poste bi.
Kenn du ñibbi. Kuy ñibbi? Waaw, moo tax ma ne la bassin yi du bassin yaa fees. Man xam nga keroog mardi la taw bi, su ma juumul, damaa xëyoon war a dem liggéeyi tournée. Yàlla suñ borom xam na ne keroog liggéeyu ma, damaa perdre une journée parce que aw ma fu ma jaar ak sama oto. Dëkk ci dëkk bi di laajte wan yoon laa war a jaar.
Ok.
Loolu c'est très difficile.
Ok, xëy na
Man mbënn mi damaa bokk ci impacté yi.
Am na solo, bu ñu toppee foofu noonu, xëy na fekkee après amuloo si tënkaay après ñu.
Waaw, li may tënk mooy dafa laal fu am solo muy plan Orsec. Jamono bii moom si Mamour damaa yaakaar ne ba léegi da ngeen a yàgg da ngeen nekk pouvoir. Plan Orsec li ci gaa def si mboxum ak tappale dek même rek même damay wax, dama laa déglu déclenché war ko. Jàpp naa ne yëpp Sénégalais mënu ko weesu 1800 et quelque nangam milliards la ñuy wax lañ ci dugal. Ko jàpp naa laaj na audit bu sérieux bala nga ko déclaré waat.
Mais xanaa faloo leen Faloo leen direction bu bees.
Si la jëm si. Si laa jëm si Loolu tax mu sérieux.
Am nit ñooñu ak ñi fi nekkoon a yem.
Moo tax ñu war ko def ay audit, xam ba xam kan mooy kan ak lan lañ fi dugal. C'est-à-dire gis nga Touba gi, lii liñ ci bëgg def, bu ñu ko bëggee def waruñu ko politique. Laal na fu am solo muy le khalife général Sëriñ Mountakha Bassirou li mu def. Touba ville sainte la. Touba titre foncier la et xaar dara ci état. Même mën ci nekk Sëriñ Mountakha dawul na xaar ci dara. Kon jàpp naa ni lépp lu état def day anticiper fekk si la xalif ci li mu nekk.
Mais est-ce que cee raw, ndax bu ñu xoolee parce que dafa mel ni population Touba bi dafa dañ leen seeraan.
Comme man jàpp naa ne Non, yow mënoo wax loolu parce que yow ñëw nga ci terrain bi. Dafa am leen loo xam ne
Mais bu ñu demee ba si Mountakha lancé.
Loolu Ma xamal dara, Covid 19 bi mu ñëwee.
plan Orsec boppam. Lu kii la.
Covid 19 bi mu ñëwee.
Loo xam ne lu ne
Ma Covid 19 bi mu ñëwee, est-ce que Sëriñ Mountakha dafa toog daal di fas yooyu yoo xam? Non. Sëriñ Mountakha loolu mooy rôlam te da koo donn ci ay kilifaam.
Covid 19 bi état bi jëloon na mesure.
May ma ñëw rek, may ma ñëw rek. Covid 19 bi la xalif dafa jël li mu mën ci xéwal jox ko. Boole ko xaalisam, jël ay nit, jël ay malade, jël leen en charge. Di leen dundal, di leen faj.
Ok, ñu
Kon jàpp naa ne kilifa gi moom côté boobu dafa am fu mu war am solo mooy lu jëm ci nu mu tudd bi plan Orsec ñu leer si dara. Moom mi xam na ni ñin ko jox war nañoo ñëw leeral fan lañ ko dugal bala kan bala ngay déclarer balaa plan Orsec di amaat beneen budget pour di ko jëwal. Man jàpp naa loolu du sérieux. Li sérieux mooy ministre li mu mën a defagul ci mesures yii nii def na ko, mu indi na fi lim ci mën ci moto pompe. L'honorable député jàppale ko def ci li mu mën ci moto pompe te nee na ñëwaat na.
Ministre bi kay li mu man wax na ko mooy nawet bi du sama Ministre bi kay Sama nawet la wax.
Non, loolu loolu laa jëbal station, loolu laa jëbal station.
Dimbale ñu.
Nawet bi du sama nawet, maa ko wax wala ministre bi ko wax?
C'est-à-dire ñëwaat foofu.
Kon jéemu ci dara.
Moom dafa am lu ma wax, daa am lu ma bëgg daane. Moom nee na ñun duñu état, dëgg la, duñu état, mais ay acteurs de état.
L'état a failli, il faut
Non, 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 mënu ma d'accord loolu.
Seen directeur bees bi lu Directeur de ONAS bees bi tudd sax moom xam nga ko.
May ma ñëw rek. May bi Bi nga wax dama laa Bi ma la wax dama laa déglu, xaaral ma ñëw rek.
Kenn xamu ko.
Xam nga bi yi nga def mën naa ko.
Maama, pardon, bàyyi rubé.
Yi nga def mën naa ko, mais dama laa déglu. Mais daa am lu mu bëgg wax mooy ñun Pastef xaar ñu bëri état di liggéeyal population yi. Ñun bi ñu nekk opposition la naa def ay massification, di def ay don de sang, di jël suñu xéewal di ko bokk askan wi. Kon état daa fekk suñu liggéey, mais ñun acteur état lan. Ñun jàpp naa ne li ñu def état lañ ko defar te ci compte état lay compter. Kon Mamour.
Ok.
Voilà, foofu bëgg naa mu leer.
Mais est-ce que jot tamit état jàppale leen, ndax Pastef bu ñu xoolee parce que lépp lu muy def ne Pastef, Pastef, te Pastef parce que moo sum moo parce que moo tax ñu ne état bi, est-ce que tamit jotul état appuyé leen tamit?
Non, état li mu mën si appui mi ngi koy def. Xam nga nag defal naa état hiérarchie la.
État, est-ce que nekkul war a ñëw jël seen responsabilité?
Defal naa ma Xaar ma, état parce que État li mu man, non, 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 état li mu man mi ngi koy def si dimbali Pastef, mais defal naa état hiérarchie la.
Mais pas ñu naan ay CPS.
Mënoo ñëw fi indi ay moto pompe wala ngeen loo xam ne dafa concerné population Touba nga jox waa Pastef. Kon ñoom ñi ñoo ñëkk génn dal suñu kaw. Comprendre nga li ma wax? État bu ñëwee dafa am fu mën a jaar, day jaar ci département bi, jaar ci commune bi. Yaa ma dégg? Bu boobaa Ñu mën a wàcc ci ñun. Li am solo nag mooy ñun xaaruñu état pour mu jox ñu ñuy def. Li état man si di ñu ko dimbalee, mi ngi ñu koy dimbalee, ñu boole suñu moyen. Même ñun bu ñu état joxuloon lu ñu mën dañ koy def, parce que dañ daan corriger di liggéeyal askanu Sénégal, parce que ñu ñoo dem laaj ba askan ñu jox leen ñu liggéeyal leen.
Ok.
Kon état bu ñëwee day ànd ak ñun liggéey bi, te li man ci lu baax mi ngi def, li man ci fond ak yu mën a génn mi ngi def. Kon jàpp naa ne côté boobu moom Mamour moom nga kii ji wax dëgg yàlla, xam nga ni Pastef les patriotes ak état moom benn mënoo leen xajale.
Ok. Ok, am na solo, jërë ngeen jëf sur internet de. Ok, ok, xam naa dañuy dugg ci deuxième thème bi rek, muy wàllu actualité ba tey, politique bi.
Waaw.
Ba dañu fàtt ñu ngi ànd ak Mor Diop, responsable politique Pastef, cellule de marché de cellule Pastef marché Mame Binta. Ba tey Mor, bu ñu dee ci Sénégal, gis nañ Sénégal jamono muy dund situation yoo xam ne presque parole ak kaddu Sénégal ak signature Sénégal dafa dem ba dafa dellu ginnaaw. Maanaam su ma waxee loolu muy Sénégal toll na foo xam ne fi mu toll nii presque liñ ko daan banque yëpp daf koo ñàkk, muy kaddu. Bu ñu xoolee président Bassirou Diomaye Faye, président PM Ousmane Sonko war a def DPG, defu ko. Après la jàpp defu ko ne bu ensemble dafa am problème, bu ngeen dindee, bu ngeen defaraatee liste kon après ma ñëw ensemble jël seen responsabilité, wax ak pouvoir bi fi nekk, après rempli li fi manqué woon. Ba président Bassirou Diomaye Faye daal ne bu ngeen ñëwee le 13 dina am DPG. Ousmane Sonko génn ne loolu du am. Mu mel na ni kàddu Ousmane Sonko moo gën a nekk, moo gën a favorable ci Sénégal pas ka kàddu président Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que loolu foofu lañ doon xaar yéen ak li ngeen wax depuis presque 14 ans ngeen nekk ci réew mi, depuis 2014 ba tey ngeen nekk fi, Macky Sall yorom kàddu, Macky Sall oyof signature nangam na kërëb kërëb, ba pare yéen li mu daan def lépp ngeen ñëw di ko defaat. Est-ce que loolu tamit foofu lañ doon xaar?
Foofu bi ma la si commencé mooy signature Sénégal daa gën a diis par rapport ak bi ko Macky Sall yore.
Déet waay, mais Diomaye Faye wax, Ousmane Sonko wax, kàddu Ousmane Sonko taxaw, kàddu Diomaye Faye dañ,
Si jam si laa jëm si, maa ngi ñëw signature, naa ñëw. Da ngaa wax ñaar yu am solo, da ngaa wax ñaar, da ngaa wax kàddu, wax signature. Maa ngi ñëw si signature, si laa jëm si signature Sénégal.
mais ñaar yëpp dañ.
Léegi lañ ko gën a soxla ka bu njëkk, parce que ki fi nekk bu daan signé lu ko neex la daan signé, di lépp ay milliards di ko teg ci ndodd askan wi.
Mais est-ce que Macky mas naa wax, président Macky Sall, est-ce que mas naa wax dara après ëllëg mu deñ comme ni ko sawaay defee?
Si laa jëm si, si laa jëm si. Loolu ay détail la, loolu moom Mamour mi mën na la si wax lu bari, mais dama ne suñu signature tey la gën a diis, tey la gën a am doole.
La ma tax nga wax ko?
Si laa jëm si, parce que le président Bassirou Diomaye Faye jamono bi mi ngi ciy tourné, jamono bi fu mu fëgg, jamono bi signature am dong la ñuy xaar.
Ok.
Mais le fait que mu toog jël recours di xool lan la war def pour jëlaat ay yeneen contrat, kooku signature bu diis moo ko man par rapport ak moom bi mu ñëwee 2012, automatiquement daa signé ku ko ne mu signé di la nu mu dooti. Beneen bi nga ñëw si kàddu, lan mooy kàddu?
Dinaa def après, dinaa def kii kenn dinaa def après kàddu kee taxaw, kàddu kii deñ.
Si laa jëm si, xaar, si laa jëm si, si laa jëm si, si laa jëm. Assemblée nationale dañ faa ñëw fekk règlement intérieur boobu baaxul. Si la Amadou Ba mii ñëwee def DPG à l'époque boobu mi nga APR, jamono bi moom dañoo tàggub taal. Yaa may dégg? Si la ñëwee def DPG ba honorable député Guy Marius Sagna bind ni ko waroo amoo fi place, parce que yow assemblée nationale rek comme PM.
Mais est-ce que nekkul jantal politique ak loo xam ne lu normal obligatoire la nga def ko ñàkk lu mën a yàqal?
Si laa jëm si, si laa jëm si. Boo mayee sens rek ma leeral, boo ma leeral ñi may déglu xam li ma bëgg wax. Boo ma leeral rek, boo may rek ma leeral li ma bëgg rek mu leer si nit ñi.
Allez-y.
PM Amadou Ba ñu ne Guy Marius Sagna ni ko amoo fi place parce que règlement l'intérieur bi rek na tur la, te règlement l'intérieur moo résoudre assemblée nationale.
Normal.
Teg seen fay war lañ fay war lépp si règlement intérieur lañ koy sukkandiku. Kon kooku bu fekkee reconnaître la nga ñëw fa forcé ñëw def ko, loolu yow la engagé, mën naa la kaa nangul. Mais nag président Ousmane Sonko, le PM dafa am étude, respecté boppam, xam mooy kan.
PM.
Lépp lu ko droit may du ko jël, mais lu ko droit may da koy jël ba mu jeex. Li mu leen wax, tant que defar leen ko du ma ñëw.
Mais defar nañ ko te ñëwut de.
Ma may ma rek, amul kenn ko mën a forcé nag da nga war a ñëw force. Am leen loo xam ne nii dañ koy bàyyi mu libre pour def ko. Ñëw ak ñàkk ñëw moom si moom lay asé, parce que le PM yi fi jaar yëpp amul kenn ku mën a forcé ni ko def sangam da ngay ñëw, amul ci benn règlement intérieur, amul ci benn constitution Sénégal.
Mais en tant mais déet, mais moom li mu toog ñëwu ko dafa ëpp presque bu ñu xoolee ah.
Waaw, mais mënu ko reprocher, mënu. Li am solo mooy xam lan lañ ci war a gagné.
Mais moom ba léegi kenn xam ba xam dina ñëw rek sawaay Mor.
Mais xaar, si laa jëm, dina ñëw, si laa jëm si. Xam la lan lañ ci war a sant. Jamono bi Sénégal am na règlement intérieur bu baax boo xam ne nii si pouvoir Bassirou Diomaye si la amee.
Déet, règlement boobu kay instant bi compté tul ndax ensemble dissoudre nañ ko fi mu toll nii.
Non, mais d'accord, mais def nañu réforme, def nañ effort, loolu nu ngoo ko, parce que depuis 2022 ban supprimer poste premier ministre ba léegi règlement intérieur baaxul. Lañ fa war lépp mu jaar ci askan, amul lenn loo xam ne maam man nga wootee si droit.
Déet, mais loolu teewul ensemble doxul en réellement de, ndax problème mooy premier ministre la, te premier ministre nekk obligatoire.
Kon boobu jàpp, kon boobu jàpp kon mais bu ko neex xam nga assemblée xam naa assemblée nañ ci dikk, naa ci ñëw. Assemblée moom jamono bii nii forot la woon, mooy dëgg, parce que assemblée boobu règlement intérieur baaxul, mënoo fa tënk kenn.
Déet waay.
Kon mënoo tënk ni premier ministre da nga war a ñëw far force, te ñëw gi nañ ko xool lan la ci jublu.
Ñun nag saa on est politique, dañuy politique.
Lan la si jublu? Da nga jàppoon ne bu ñu ñëwee dañ koy humilier.
Gis nga ñoom lu ñu nas suba ba ngoon ñun xam nañ ko. Ousmane Sonko ñëw wax leen fi Sénégal jëm pour ëllëgu réew mi ñoru leen. Li la ñor mooy ñëw ñu koy mokkee day def yu ñàkk fere yoo xam ne Ousmane Sonko nekku ci. Te jamono bi dañoo war a xam ne président Ousmane Sonko nekkutul PM Ousmane Sonko nekkutul.
PM.
Xam nga dafa nekk sama président parti moo tax man nit ñi di may seetaan dañu ma comprendre. PM Ousmane Sonko non, parce que man je suis Pastef.
Non, continuer président rek parce que il est le Non, il est le président de
Waaw,
Est-ce que problème mooy yéen
la République.
man militant Pastef la, c'est-à-dire boo déggee ma naan président Ousmane Sonko mooy président parti laa bëgg wax.
président parti. Ok, waaw.
Xam na ne benn président la muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu moom mi xam na ko te ñuy seetaan xam na.
Dañ ko fee teg daaw de. C'est
Ok.
Non, ñu avancé.
Sonko le président de la République.
Li am solo mooy
Mamor, bàyyi ruur
assemblée nationale moom jamono bii nii 14e législative bii wax dëgg yàlla échec la ci Sénégal. Su ko xam parlement bi ni mu daan demee.
Ok.
Comme man jàpp naa ni amul wax ñàkk ko def. Président Bassirou Diomaye Faye li mu def droit la. Yoon moo ni ko assemblée bu amee 200 am nga droit tas ko. Te ba jékku tas ko daa consulter ñoom war a consulter conseil constitutionnel ñu ne ko am nga ci droit. Ba mu jotee def na ko wax na li bàyyi ko loolu kenn ku yaa xool noo koy déggee.
Ok.
Mais ñun ñuy jàpp li mu def droit la te yoon may na ko.
Ok, am na solo Mamour Ndiouk. Ba tey ñu des ci deuxième thème bi, comme ni ma ko posé question sa naataango, mel na ni Sénégal li ñu ko daan bàkkee parce que léegi daf koo commencé rëcc, muy kàddu ak signature. Ndax bu ñu xoolee mel na ni kàddu Ousmane Sonko PM moo gën a taxaw kàddu président bi, ndax bu ñu xoolee PM wax na le 12 du ko tal wala le 13, mu mel ni Diomaye ne le 13 dina am DPG. Mel na ba léegi li Ousmane Sonko waxoon moo taxaw, mais pas li président Diomaye waxoon. Yow en tant que sénégalais, naka nga gisee gars yi seen waxi démb, seen waxi tey?
Waaw, je dirais que loolu dama koy lu ma naqari la. Ndax Sénégal dafa nekk république bu ñu respecté ci àdduna. Sénégal nekk réew boo xam ne fu mu mas a génn ci àdduna, président de la république bu fi mas a génn wàcc dem ci institution internationale ba ci président Macky Sall bi tey. La commencé nag ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Kon Sénégal dañ ko mës a naw, dañ ko mës a respecté ci signature am. Loolu nag dafa am ñu ko liggéey. Mais li ñu gis mooy le tandem Ousmane Sonko Diomaye en moins de 6 mois wane nañ ne ñoom fonk ñu seen kaddu, fonk ñu seen signature. Et dinaa si ñëw. Benn, le président Bassirou Diomaye Faye bi muy jàkkaarloo ak presse bi moo ne ñu dem naa en contact woo le président de l'Assemblée nationale ne ko na ñëw ñu waxtaan pour que le premier ministre mën a def sa déclaration de politique générale. Te loolu amut. Woowu ko, c'est le président de l'Assemblée qui est allé vers lui, moo dem ci moom. Ca baneen bi, non Mor, diglu ma rek.
Ay source la wala?
Non, li ma lay wax du deñ. Et la preuve, man du ma billaay wallaay dinaa toog fii ba jóge fi du ma wax lu dul dëgg.
Lan mooy source? Non, mais nag wax loo xam ne mënoo ko justifier loolu war naa xorom.
Baneen bi ci topp, la preuve de cela, assemblée ba mu dajee, assemblée ba mu dajee ba tënk.
Loolu lan mooy tax ñu mën a gëm li nga wax? Si maamoon dafa lànk non bu leeso li nga wax ni lan moo tax ñu mën koo gëm?
Non Mor, Mor, nangul souffrir rek.
Ay woowu ko. Non, pas suuri, mais am la xam boo li nga wax boo maa lay mais am la xam ne su ma ci d'accord dama la d'accord.
Waa kon noppi, man duma la dagg.
Débat confrontation la.
Allez si waxal.
Dama ne yow li nga wax lan moo mën a firndeel ni président Diomaye Faye woowut président assemblée nationale?
Baal ma firndeel la ko.
Waaw, ñëwal ma déglu la.
Amadou Maam laa gën a gëm te moo ma ko wax. Baneen bi ci topp, preuve bi ko, waaw, moo ma ko wax.
Moo la ko wax yow.
Preuve bi ko gën a dëgëral, maa toog ci jataay mu wax ko. Preuve bi ko gën a dëgëral mooy assemblée bi ñu dajee ba tënk, yónnee ko Bassirou Diomaye Faye, ba fii ma toog di wax ak yow tontuwule. Ku woote bëgg waxtaan kay, bu nit ñi waxtaanee ba tënk, xanaa buñ la joxee
Kan la war a waxtaanal? Waa assemblée nationale wala président bi la war a waxtaanal?
le président de l'Assemblée nationale, mais lettre bi muy tontu du ko tontu président de l'Assemblée nationale.
Ñan ñoo ko bind lettre bi?
L'Assemblée nationale, le bureau de l'Assemblée nationale, le bureau de l'Assemblée nationale, y compris Ayib Daffé.
Ñan ñoo ko bind lettre bi?
Le bureau de l'Assemblée nationale, n'est-ce pas?
Ñoo ko bind.
Ayib est dans le bureau, waaw.
Ñoom la war a waxal.
Ñoo ko réformé, toog wax ak moom, mu war a tontu, tontuwu leen.
D'accord.
Beneen bi ci topp, ñàkk a xam nos institutions. Un président de la République qui convoque l'Assemblée nationale, convoqué leen ba pare jàppoo date. L'Assemblée nationale a des prérogatives sur le règlement intérieur, article 75, que ñoom bu ñu toogee 48 heures ci président notifié wu leen rek ñu jàpp date. Le président de l'Assemblée nationale xaar na 48 heures, le président de la République réagir, mu fixé le président de l'Assemblée nationale et droit moo ko may.
Kan moo jàpp date le 13? Kan moo ko jàpp? Ñoom ñu lu 12 lañ jàppoon sa waay si Moodu
Non, dama ne la
Ok.
tamit.
sa waay, kon yëgoo li xew.
Ah non.
Président de l'Assemblée nationale, le président de la République bi mu convoqué Assemblée nationale pour ñu discuter ci trois dossiers, arrêté boobu amul date, daf leen wax rek pour ñu convoquer.
Waaw.
Président de l'Assemblée nationale jël ñaari ñu def ko le 12, beneen bi ñu def ko le 13. Le président de la République ñëw door a jël beneen arrêté. Président de la République
Ginnaaw Le président de la République, ginnaaw bi gars yi jàppee.
Le 13 kan moo ko jàpp? Loolu Xam bëgguma
Président de la République bi mu jëlee arrêté. Déglu, président de la République jël arrêté. Waa, déglu ma rek.
Yow ku sérieux la, ku sérieux nga.
Comment un président Comment un président de la République
Bëgguma ngay jéem a amalgame. Date le 13 moom, président de la République moo ko jàpp.
Waaw, ba mu ko jàppee, kan moo ci génnaat?
Voilà. Quand même.
Kan moo tas assemblée am? Foofu laa la bëgg a waxee.
Voilà.
Président de la République jël signature am ak ni mu dëgëre, jàpp datu le 13.
Mais nag da ngay leeral bu ko defee nit ñi xam ne carrément président de la République moo jàpp waaw.
Déglu ma rek, ne le 13 Yow PM dina ñëw Assemblée nationale pour ñu def déclaration de politique générale. Ñoom ñii bokk Pastef ñëpp, ils ont dit que PM du def déclaration de politique générale, du am, ndax c'est Ousmane Sonko leen ko wax.
Problème mooy la.
Moo génn wax ko, ñoom ñii ñëpp ñu wax.
Yaa ngi tooñ Ousmane Sonko.
Mais
Yaa ngi tooñ.
Néew leen le 12 assemblée bi dootul am.
Ma bokk dëgg bi ñu jàppee date.
Non, Ousmane Sonko waxu leen assemblée bi dootul am.
Non, dafa am ñaar. Non, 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 yaa ngi non ça bu la
Baneen bi.
Ah, waaw.
Invité wun le ndekete président Diomaye avant muy dem États-Unis a enregistré ça.
Ah bon?
Ah mais Akile lii déclaration bi mu def, mais ak nan li
Arrête de quoi?
Amadou Ly.
Amadou Ly ba Akile avec Baye Ngagne Ndiaye, qu'est-ce qu'il a dit? Xanaa seetaan nga ko. Nee na ñoom États-Unis lañ ko seetaan. Ndekete Diomaye a enregistré ça.
Kon
Door a dem. Kon ndekete li Sénégalais yi toog di wax Diomaye tas na assemblée, day xaar le 12 ñu jàllale ko ci télé bi.
Déclaration Déclaration préparé la kon.
Réew mu toll noonu.
Amu ci droit.
Xam nga lu mu Xam nga lu mu amul droit.
Bu dee amu droit ne amu ci droit. Am na ci droit.
Xam nga lu mu amul droit.
Non, dafa nag daa am fu foo teg sa loxo.
Amu ci droit.
Amu ci droit.
Amu ci droit. Xam nga lu tax amu ci droit? Xam nga lu tax? Parce que décret la def.
Non, non, non.
Décret la def.
Moom pardon.
Dafa def décret convoqué l'Assemblée nationale. L'assemblée di préparé wu, ndekete tas na assemblée.
Ok.
Loolu dul dëgg.
Ak
Gis nga Mor, nit ki loo ànd ak moom, ànd ak moom. Xam nga ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Lu ñuy politique politique, président de la République da ngeen a bañ ba ne dafa génn ci instance Pastef si. Xam nga loolu du dëgg.
Du dëgg.
Parce que président de la République bi mu toogee ne daa démissionné.
Pourquoi? Bi mu toogee ba da ngaa gis benn activité Pastef moom mu ñëw.
Waa, déglu ma.
Dafa mas a fekk benn réunion Pastef.
Waa, baal ma wax la li tax ma ne la du dëgg.
Bu wax loolu si Mamour yow.
Déglu ma, démissionné wut ci instance Pastef, dañ koo jëlee ci instance Pastef. Bi muy génn naan démissionné na, fekkul mu nekk ca. Yow xam nga li ma lay wax, man xam naa li ma lay wax. Bi mu nekkee kaso, nan nga mën a bokkee Pastef? Man mi fa bokkul xam ne bi mu nekkee kaso jëlee nañ ko ci instance bi mu newoon ba remplacé ko.
Yow information yi nga am Pastef kon mën a mu Yow kon yi nga mën a amoo ko parce que li nga wax ni lépp.
Il a été remplacé. Xam nga malheureusement.
Non, non, non.
Malheureusement kon da ngeen a nekk Pastef di topp Ousmane Sonko, mais suivre leen Mor, boo bokkee ci parti, boo bokkee ci parti.
Non, non, yow li nga wax nii, yow li nga wax nii. ay association yu garaaw ngay def. Non, non, non.
Boo bokkee ci parti da ngay fexe am Je vous le dis et je vous le répète.
Soit information. Dama Pastef moom saa waay ma wax la ko. Information, non, non, non,
Boo nee Bassirou Diomaye Faye il n'a pas été remplacé bi mu nekk.
Yow Bassirou Diomaye bi mu nekkee président de la République personnellement pare la bind le président de parti.
Dama ne lettre boobu du dëgg, lettre boobu fen la, parce que boobu fekkul mu nekk ci instance bi mu démissionné.
démissionné ci parti bi. Yow Mamour am nga fit de.
Instance boobu ma.
Yow Mamour am nga fit de, non.
Pardon, ñu jàll léegi.
Am na loolu, xoolal am na Xool li nga wax ni su ma nee di ko wax.
Li ma lay sax. Non, Yàlla xam na ne Non, Mor, waa Pastef lay seetaan.
Mais man xam nga man damaa jom man di wax loo xam ne ñi may seetaan. Non, defal naa rek. Non, Defal naa Xamal, defal naa man damaa Non, xam nga defal naa Mamour, defal naa Mamour, defal naa gis nga li nga wax nii, li nga wax nii.
Déglu ma. Sa mbokk Pastef yi dinañ la seetaan de. C'est damay bañ nga demaat réunion ñu ne la moo
Yow li nga wax nii, man dama koo jomb rek.
C'est loolu baaxul ci Damay bañ.
Xam nga dama jomb ko def.
Non, déglu ma wax la rek.
Non, defal naa, non, defal
Yàlla suñu borom xam ne li ma la wax du dëgg.
Yow mënoo ne, yow mënoo nekk ko parce que bare di am information yoo xam mënut a nekk. Yow mën nga, non, non, non.
Xam nga Pastef lu leen sonal, xam nga Pastef lu leen sonal, ñu bari ñu bokk Pastef xamuñ sax li xew Pastef.
Ñëwal.
Yow boo toogee fii, barke Serigne Saliou Mbacke, maa ngi lay wax lii, soo demee nga gis waat ko nga woo ma téléphone.
Mais Mamor.
Billaay wallaay, il a été remplacé bi mu nekkee ci kaso.
Mamor, ñu eggale si fi ñu nekk, raisonnement bi ñu nekk muy mel na ni kaddu PM moo gën a am doole kaddu premier ministre, mais ba tey ñu.
Non, xam nga loolu li ma ci mën a dolli mooy Sénégal malheureusement dañoo fal ku bëggul.
Pourquoi?
Diomaye n'est pas le président. Xam nga damay déglu benn analyste politique bu mag, Babacar Justin Ndiaye, mu ne on a un fantôme dans le palais et un fantomas à la primature, te loolay dëgg.
Mais loolu est-ce que nekkul loo xam ne dañ ko inventé rek? Ndax bu ñu xool Diomaye mooy jël acte yëpp.
Non, Diomaye ban acte la jël?
Ah déet.
Diomaye kay il est ministre chargé des affaires extérieures. Diomaye yaa ko gis ci dara?
Non, ça
Diomaye taxawul fii ne day lancé taxawul ne day lancé journée de reboisement samedi.
loolu moom Waaw.
Vendredi. Su ma jumul vendredi.
Waaw, vendredi la, waaw.
Jeudi Ousmane Sonko lancé ko Patte d'Oie.
Non, mais est-ce que nekkul
Taxawal un président de la République bu war a lancer une activité nationale avant le jour ji sa PM dem lancé ko. C'est le PM qui. Gis nga loolu jërul làmbatu. Comme neex nga bañ ko, mais jërul làmbatu. Ousmane Sonko mooy buur, mooy bum mi te nangul naa ko kon.
Ok, ba tey ma des si Mamor ba tey, comme Mor Diop, comme ni ko responsable politique Pastef.
Su ma sañoon ñu dem nag sur le plan économique, sawar naa ci loolu.
Ok, incha Allah après dina si ñëw. Mais ñu des si élection yi, gis nañ président dissoudre assemblée bi, organiser élection législative yoo xam ne anticipé la. Mu mel ni fi mu doon Sénégal, est-ce que Li ngeen ñu wax ndax di PM moo taxaw fi Sénégal mi ngi dund moment yoo xam ne presque kenn xam ne mu toll ci wàllu économie, président maanaam organiser ay élection, est-ce que loolu yenn na maanaam moo?
Waaw, da may foofu ma leeral tuuti pour ñuy seetaan ci Mamour ay accusation yu grave yi mu def, jël teg ko ci kaw Pastef, te loolu du ma ko d'accord. Président Bassirou Diomaye Faye.
Gëstul door maa weddi.
May ma nag ma wax.
Li ma la wax dëgg la.
Soo walee maa bàyyi nga wax nag.
May ma wax Serigne Saliou, damaa bañ
Pourtant yi li nga def ak moo ko man, mais dama la may chance pour wax parce que yow yaa ne woon c'est Voilà.
May ko mu eggale fii. Mu gaaw mu ndax
Bassirou, le président Bassirou Diomaye Faye, bi mu perte seulement par le bind président du parti du Pastef, du président Ousmane Sonko, démissionné si instance bi secrétaire général bi nekkoon. Loolu il faut ñu leeral ko. Gis nga yi mu def, su ko ku mu neex ma def ko, xëy xëy daal ni voilà dafa enregistré, yooyu ay waxi mbedd la. Gis nga ñii li ñu bëgg jàll def du jàll, c'est-à-dire li seen problème mooy président Bassirou Diomaye Faye ak le PM Ousmane Sonko, relation bi am si ñoom du politique moo leen boole, relation humaine la. Loolu nag pour nga teel a noppal si yu mel noonu, da nga ciy teel a pare. Xam ne loolu la Yàlla dogal seen diggante.
Ok, léegi ñu jàll.
Léegi ñu si élection pour man lu jaadu la.
Ah, mais ak situation bi Sénégal dund.
Jibi nee na, Jibi Gueye nee na nee na Bassirou bul gëdd, Ousmane bul gedd.
Li tax mu yaatu mooy May ma
Loolu nag ah Jibi Gueye moo ko wax de.
Mamour. Mamour.
Bass bul gëdd, Ousmane bul gedd.
Gis nga li nga bëgg mooy li nga bëgg ko ne débat bi, gis nga su ma la ci toppee débat bi day yàqu.
Waaw, pardon.
Te yow xam nga sama waay nga, voilà.
Ok, allez, allez.
Élection yi xam nga tam war a yenu maanaam mooy dañoo nekk ci moment bu difficile. Ñëpp xam na ne ñun Assemblée nationale maîtriser wuñu ko, dañu wax ne dëgg amuñu fa majorité.
Mais est-ce que loolu nekkul moo tax PM bañ a dem assemblée?
Non, loolu beneen débat la. Ñëw naa te dinaa si ñëwaat.
Non, pour mu gaaw rek.
Non, waaw, li am solo mooy Assemblée nationale jamono xam na ni ñun 80 députés lañ fa amoon, te du passé mooy parce que bu fa amee 25 jàmbaar. Kon jamono bi mënu fa jàllale benn loi ba mu jàll, te jamono bi moom lañ jox exécutif bi pour mu war a gouverner.
Mais loolu est-ce que nekkul li PM waxoon avant bi mu nekk opposition, waxutoon ne état soxlawul majorité pour mën a gouverner?
Non. Non, dafa nag dafa am saison, dafa am ñaar ñu bokk.
Yëkkati
Doo tëkkale président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye ak waa APR yi, bokkuñu.
Ak waa?
Ak waa APR.
Xanaa du ay Sénégalais rek.
Bokkuñu, non, bokkuñu ci parcours politique. Non, xaar, waaw, xaar ñu, non, parce que non.
Respecte pas la voix des Sénégalais.
Xam nga ñoom ne bokkuñu.
Mais député yi nekk Assemblée nationale yóbbuwuñ fa seen bopp. Non, loolu il faut mu retirer ko.
Non, tudd ko Mamour. Mamour, xool li nga Mamour, li ngay def nii.
Il faut mu retirer ko. Non, loolu il faut mu
Man lu may retiré du yaa ma koy wax. Du ma ko retiré.
Loolu il faut mu retirer ko.
Du may retiré, yaa ma koy wax.
Allez-y Mor, allez-y, allez-y.
Souffrir la comme li ma wax léegi.
Allez-y.
Ñu waxtaan. Parti Pastef doo ko tëkkale ak APR mukk. APR catastrophe la woon pour maam ñu bàyyi leen ci réew.
Waaw, ñu ñëw si wàllu
Parce que non, da nga maa relance foofu, il faut ma leeral.
Allez-y.
Parce que boo dégg président Ousmane Sonko dañ ni la président kenn du ko jox exécutif bare jox ko Assemblée nationale. Lan la jublu mooy président bu jub bu jubul lay wax. Macky Sall mi jubul. Ak waa këram yi kenn jubu ci. Kooku jox leen exécutif bare jox leen parlementaire, loolu erreur politique la. Mais man jàpp naa ne ak pouvoir bi Du ma retirer dara.
Mor, il faut que tu retires ça. Xoolal, pendant 10 ans yéen a ngi accusé waa APR ca bañ toogee ba léegi. Bañ toogee ba léegi Ousmane Sonko ku fi sosalul ci nguuru président moo taxaw ne Mamour Diallo 94 milliards yi mu yor, maa ngi preuve yi ba mu toogee ba léegi.
Yaa ma koy wax. Mamour, souffrir rek. Mamour, souffrir Pourtant di nga
Mais toog di sosalaat ay nit ci amoo preuve.
Non, di nga encaissé rek, encaissé rek.
Mais li ngay wax, non Mor, li ngay wax C'est vous respecte.
Encaissé rek.
Mais li ngay wax nii, xam nga li mu wax nii lépp ay wax la, mais wax day ànd ak preuve. Ban nitu Benno Bokk Yaakaar la Ousmane Sonko sosalul ca bañ ba mu dalee sosal ba léegi 6 mois mu yor justice, yor lépp.
Ok.
Ku fi sosaloon amul preuve.
Waaw, pardon, eggale.
Il faut arrêter ça.
Mor, eggale.
Ku nekk sosal.
Non.
Su ma neexee ma ne Mor mii jub.
Mamor, Mamor, Mamor,
Su ma nee Mor yow juboo, où sont les preuves?
Mamor, pardon, bul yàq débat bi waay, jàpp.
Mais nit boo nee juboo, Les preuves.
Allez-y Mor. Mor, allez-y.
Mën naa def.
Allez-y.
Non, mais il faut arrêter ci débat boobu.
Non.
Liñ la laaj, tontu ci. Yow dañ la laaj Ousmane Sonko lu mu waxoon, moo ne kenn warul yor majorité, warul yor gouvernement di yor majorité assemblée. Ñu laaj la ci nga naan
Nga gérer débat bi bokkul, dañ ko bàyyi mu gérer ko.
Non, allez, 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 allez-y.
Te pourtant
Mamour, pardon.
Pourtant par respect.
Tu seras mal à y répondre.
Pourtant par respect moo tax bi nga wax dëgguma la. Non si.
Bàyyi ko mu eggale. Mamour, Mamour.
Loolu si, non, loolu moom du ma ko
Yëkkatil micro bi.
Man gënoo maa jub.
Yëkkatil micro bi.
Man gënoo ma jub.
Non, loolu lu ma gën.
Man xam naa ne gënoo ma, man Ousmane Sonko mii gënu maa jub. Bassirou Diomaye Faye mii gënu maa
Boo amee parole nga wax, boo amee parole nga eggale, pardon, eggale. Waaw, pardon, waaw, bàyyi ko mu eggale. Après yow
Il faut que tu retires ça d'abord, Mor, après ñu continuer.
Mamour, bul yàq
Non, nañ waxtaan ci waxtaan bu waxtaan bu jaar yoon.
Daa mel fi may wax daa xees
Dimbale ma.
Mais il faut qu'il retire ça.
Man li may du yaa ma koy wax moom.
Li Bàyyi ñu avancé.
Daa mel fi may wokk baax na de, ah. Yaa ma wan sa bopp de.
Allez-y Mor.
Bëgg mu woon nag nga wan ma sa faiblesse.
Non.
Gérer rek ñu dem.
Allez-y, allez-y.
Ñu avancé mooy dama ni ma waxaat ko, je répète, du ma ci redire un virgule. Ba ma ni waa Benno Bokk Yaakaar ma ko yar sax.
Non,
Non, damay avancé, Léegi damay borosé rek, damay borosé si laa jëm si laa doon si.
pour ñu avancer. Allez.
Waa Benno Bokk Yaakaar jubul, parce que ñàkk jub ñoo ñàkk jub moo tax ñu doon jox leen 35 nangam voix. Loolu mooy dëgg. Beneen bi mooy Assemblée nationale bii, Joxoon ko majorité président Macky Sall. Loolu pour man bàkkaar politique la par rapport ak waa Pastef les patriotes.
Ok.
Ñooñu dañoo am éthique ba pare. Gëm ni Sénégal gi fi mu nekk war naa mën a jóge fi dem fee. Kooku boo ko falee pare joxoo ko majorité, fu réew mi nekk jàpp naa Sénégalais yi xam na ni duñ ko def. Ñii nag li ñu bëgg mooy lañ ñu Ousmane Sonko wax ñu léegi Ousmane Sonko moo waxoon lii, kon pourquoi pas? Est-ce que li valable ci Ousmane Sonko valable na ci Macky Sall? Ñoom ñaar bokkuñu.
Ok.
Koo xam ne nii saa yow depuis 12 ans la la jox réew mi, nga yóbbu ko en kaw. Ñu nekk bëgg a liggéey, bëgg a tabax, bëgg a def jub jubal jubanti, après nga toog ñu jox mesure, loolu foo ko teg? Te li ngeen wax ne xam ngeen ne Sénégal duñ leen ci fekk si. Bu ngeen yaakaaree ni seen daw làqu yi moo tax ngeen mën a jàpp du jàll.
Léegi ñu gaaw rek.
Sénégal yi xam nañ te Sénégal yi jox 54 virgule nangam pour cent ñoo fi nekk ba léegi.
Ok, allez.
Te fàtte xaju fi.
Mor, aywa, bismillah.
Voilà, loolu laa bëgg mu leer bopp.
Ok. Mamor, ba tey bu ñu desee Sénégal, situation bi muy économique, ndax gis nañ ak fi réew mi toll, est-ce que jaadu na organiser ay élection? Ndax PM moo ne woon Sénégal mi ngi en ruine, situation catastrophe, daanaka kenn xamul wàllu économie fu Sénégal toll, ba ñuy annonce yu bëri yoo xam ne mën nañ koo xaar ci kanam, mais ñu gis président organiser ay élection, est-ce que loolu yenn na maanaam?
Xam nga, c'est vraiment contradictoire et nul de la part du premier ministre.
Pourquoi?
Quand un premier ministre taxaw, xam nga dañ ne njiit doit faire rêver son peuple. Et la preuve, depuis mu wax ko, bis bi set nga dégg ñu ne la 60 nangam personnes jeunes dee nañ ci géej gi. Baneen Non, bàyyi ma Mor ma wax.
Loolu laa commencé par Loolu laa commencé.
Non, bàyyi ma ma wax.
Commencé.
Xam nga bi mu xam nga.
Loolu kañ la commencé?
Xam nga jamonoy Macky Sall.
Kañ la commencé?
Xam nga jamonoy Macky Sall, damaa gis un jour Ousmane Sonko jël gaal dem Mbuur, daan ne ndaw ñii di dem ci géej gi yëpp niilug Macky Sall la.
Mais est-ce que loolu nekkul?
Waa, déglu ma rek.
Da ko weddi.
Situation
Mu ne ndaw ñii di dem ci géej gi yëpp niilug Macky Sall la. Moom da faloo la ndaw ñi dàq dem ci géej gi moom. Parce que xam nga lu tax?
Yéen ñaata at ñaata mois lañu def?
Waa, déglu ma rek Mor, waa, Mor, da ngay déglu.
Non, da ngay leeral. Non, du ma la bàyyi, non.
Xam nga un PM.
Non, du ma la bàyyi. Yow yow yéen yéen ñaata at ngeen fi am?
Waa, da ngay déglu. Xam nga un PM boo xam Waa, déglu ma Xam nga un PM xam nga un PM boo xam ne da ngaa falu.
Ñaata at ngeen fi def? Ak ñaata mois lañ fi def? Ñu mën nga tëkkale seen Kon yéen échec ngeen. Bu fekkee yow bu fekkee bu fekkee 12 ans, non, bu fekkee 12 ans ngay tëkkale 4 mois wala 5 mois.
Xam nga un PM boo xam ne da ngaa Mor.
Kon yéen da ngeen échec.
Mor.
Bàyyi ko mu eggale.
Bu ngeen dee xaar ñu résultat pour l'instant rek.
Mor, may ma 2 minutes.
Mor,
May ma 2 minutes.
Non, dafa daa bëgg la yéen.
Yow may ma 2 minutes, boo jëlaatee micro bi nangu ne yow da Soo mayee 2 minutes soo mayee 2 minutes, yow boo jëlaatee micro bi
Bu dee bu dee yéen bu dee yéen bu dee yéen, dama ne bu dee yéen 12 ans dama ne bu dee 12 ans yi, bu dee 12 ans ngeen fi def, ñu def fi 4 mois ngeen ñu laaj résultat, kon yéen da ngeen échec.
Bàyyi ko, sama toomaa la, il faut mu toppandoo.
Ñaari Mor la bi.
Bàyyi ko, sama toomaa la, sama toomaa la, il faut mu toppandoo.
Allez-y, waaw.
Yow mënuñu fi am yéen mënuñu fi am 12 ans pare ngeen ngeen ñu laaj ngeen ñu laaj bilan.
Sama toomaa la, il faut mu toppandoo. Xam nga
Xoolal sa parole bi ñëw léegi, allez-y.
Voilà.
Xam nga Ousmane Sonko dafa toog.
Mama, ñu gaaw rek.
Xam nga dafa toog.
Ndax
Xam nga, non, bàyyi ma, da ngaa dugg ci point bu neex nag.
Waaw.
Da nga may bàyyi ma wax ci.
Jàpp pour mu gaaw.
Xam nga dafa toog.
Ok.
Ndaw ñi bis bu set ñu dee ci gaal.
Ba léegi mi
Léegi xam nga lan, xam nga boobaak léegi benn mesure bu Ousmane Sonko jël pour jéem a dalal xelu askan wi, xelu ndaw ñi, jéem a toog ci réew mi, amut. Xam nga da je préfère dire Ousmane Sonko parce que c'est le président. Benn mesure bañ na ba démb, barki démb.
Président Ousmane moo Sonko mooy président de la République.
Dem na ba Dem na ba, non, da nga may bàyyi, da nga may bàyyi, dafa am, non, dafa am loo xam dafa relatif ak li may wax.
Ousmane Sonko mooy président de la
Dafa am ko laaj ne ko ci journaliste international yi: Kañ nga nar a jël nag mesure?
Journaliste waaw.
Kañ? Ni mu ko laajee question moo am solo. Kañ nga nar a jël nag mesure ginnaaw 6 mois yi ngeen fi def ngir taxawu askan bi? Kon mooy sa 6 mois yi moom jëlagoo mesure benn ngir taxawu askan bi, te loolu ñun ñëpp d'accord nañ.
Mais est-ce que nekk hors
Léegi xam nga lan la ko wax?
D'accord yéen.
Loolu xam nga lan la Ousmane Sonko toon? Ce n'est pas l'ordre du jour.
Mais est-ce que nekk hors
Et man xam nga lu ma jàpp? Gouvernement bu ñu fal, luy liggéeyam? Lan mooy rôle gouvernement?
Liggéey.
Taxawu sa askan. Yow nga ne taxawu sa askan du sa ordre du jour.
Mais est-ce que
C'est parce que tu n'es pas sérieux dans tes dires.
Non, Non, mais est-ce que nekk léeba.
Non, bàyyi ma ma wax. Baneen bi Baneen bi, tu connais l'économie.
Loolu moo nekk ordre du jour.
Baneen bi, tu connais l'économie sénégalaise.
Wàllu économie nga fi indi ay programme.
Baneen bi, tu connais l'économie sénégalaise. Port bi nga xam ne mooy pilier wu économie Sénégal. Loolu moom xanaa moor tey doo ne ma damay sos. Rapport yëpp nangu nañ ne port bi chaque mois mu accumulé au moins 29 % de perte depuis l'arrivée de Waly Diouf Bodiang.
Loolu yan référence nga ma ci jox?
Mais xam nga nag, booy def politique moor, il faut ngay suivre l'actualité.
Non, li ngay wax Lépp lay suivre, mais li nga wax nii.
Di suivre journal officiel. Chaque mois demal nga toog, demal nga def.
Li ngay wax nii.
De dugal sa téléphone, xam nga connexion politique du WhatsApp de. Politique du WhatsApp de.
Man néew ma WhatsApp de.
Non, dugal.
Nekkul WhatsApp, li nga wax nii ça n'a rien à voir ak
Waaw, li ma koy wax nii, bu taxawee naa ma ay preuve.
Waaw, ñëwal.
Loo xamante si nii journal yaa ngi koy jàllale.
Bëgguma nga ma jox Bu ma jox si ay maa bëgg nga ma jox lu nit mën a téye.
Avancé.
Loo xam ne
Ñii seetaan dañu am xel te ñii lay
Waaw, dama ne loolu journal yaa ngi koy jàllale à tout moment. Mor, xam nga li sa problème.
Mamour.
Nga baal ma, ma wax dara loo xam sama diggante ak yow la. Politique boo ko bëggee def, il faut nga suivre actualité. Politique du groupe WhatsApp.
Non, xoolal, gis nga nag man li may
Non, le port accumule des pertes. Maa la ko wax fii. Soo jógee nga def les recherches, di nga ne ma Mame Mor wax na ma dëgg. Depuis l'événement de Waly Diouf Bodiang, barke Serigne Saliou Mbacké, chaque mois il perd plus de 29 %. Bi Waly Diouf Bodiang nekkee directeur port ak léegi ba ci trimestre bi, mois bi passé moo ci mujj. Mais loolu ba ma ci boo ci waxtaanee nitu Pastef, xam nga lan la lay wax? Nguur gii fi jógee la, ndax ña fa newoon di fa liggéey. Ma ne ko mais même bu fa nekkee Boo fa nekkee dama lay wax réponse yi ñàkk xam-xam bi.
Déjà yaa ngi ni tontu sa bopp. Xam nga fi ne yow Non, xoolal, day wax pare, yow dañuy wax pare tontu sa bopp.
Dama lay wax réponse yi ñàkk xam-xam bi ngeen may indi.
Yow yaa ngi tontu.
Mor, yaa ngi dugg ci ñi may bëgg a wax dañoo ñàkk xam-xam. Mor, dama ne ñi may jox réponse boobu, waaw Mor, dama ne, waaw Mor, dama ne ñi may jox réponse boobu, dama leen di wax ne dañoo ñàkk xam-xam. Mor, nga nar a dem dugalaale sa bopp ci ñi may wax dañoo ñàkk xam-xam. Xam nga lu tax ma ne loolu ñàkk xam-xam la? Tey nee nañ ñi fi nekkoon port bi dañoo bëri woon ay nit, moo tax ñu dàq ñooñu. Looloo waral ñuy am ay perte. Mais kay toog di fay 100 sénégalais yow ba pare di am bénéfice 100 %, nit ñëw ne da ngay yàq, di fay 10 sénégalais ba pare di perte. Xam nga port bi ñun bénéfice la war a, parce que port moo yor économie sénégalaise.
Ñu avancé élection bi.
Baneen bi, baal ma wax la dara. Les bateaux du port pour l'importation, ma joxaat la beneen information ginnaaw yéen ñi yor état amu leen information. Le prix a grimpé, jóge ci 1500 euros et passe de 5000 euros. Commerçant yi ngay gisati, gars yi bala ñoo demati ay Dubaï ak ay nangam nii jëli. Léegi gone du dem de.
Loolu directeur.
Ba pare waa déglu ma.
Loolu.
Jóge waa, dama ne Yow say bénéfice yaa ngi yoroon marchandise ki fi nekkoon di jaayee 100, nga ne li muy liggéey baaxut, nga ñëw di jaayee 500 ba pare moom bu daan am bénéfice 1000 francs, yow mënoo am bénéfice 800.
Xam nga kii.
Mamour, wàllu économie.
Maa incohérence bi nekk port man moo tëj sama bopp.
Économique dina Bu ñu ñëwee si déclaration bi daal.
Incohérence boobu, Mor, est-ce que yaa ngi koy xalaat? Yokk nga prix Wàññi nga ñi nga daan fay, te da ngay perte.
Ñu avance ci élection bi, ñu avance situation bi Sénégal ak élection.
Sur le plan économique lañ war a wax de, parce que réew maa ngi suux te gars yi yëguñu ko.
Dina si ñëw déclaration PM bi mu def fan yii barki démb Ndiaye. Mais élection yi mel na ni fi ñu toll nii benn li ñu daan jàmbat, li ñu daan xaar, li ñu daan jàmbat ci état yi fi jaar, muy préparé pare doo ko convoqué opposition bi wala corps électoral bi. Est-ce que loolu nekkul ba léegi mooy am Sénégal? Ndax gis nañ ministre de l'intérieur bi mu organisé élection bi, waa ATEL taxaw ne li ministre def complot la, d'accord uñ ci ak loolu noonu. Situation bi Sénégal dund nii, avant tout, est-ce que pare nañ pour élection am Sénégal?
Mais xam nga li gën a grave mooy ATEL dajee nañ dem ministre bi, parce que tënk na ba jàppi datam def lépp. Gars yi yëglu élection du demee noonu de. Élection consensus la depuis le code Kéba Mbaye, code 92, loolu dafa nekk ci loi électorale, mooy day am consensus. Ñu wax loolu, média bi jël ko, ministre bi ne ay ci kon ñëw leen ñu waxtaan. Gars yi dem na ko pour ñu waxtaan. Comme que consensus la, duñ ñëw pour information. Lii nga jël da nga koy dindi, ñu toog ñu waxtaan. Ñu jàpp ay date, ñun ñëpp ñu ànd ci. Ministre bi na def loolu, gars yi génn salle bi. Xam nga loolu d'accord. Mais dafa am lu gën a grave démb. Démb dafa woote waat. Yëg nga ko la yëgoo ko?
Ma waxal rek.
Démb dafa woote, parti politique yi dem wuy ju malgré ATEL ma geddoon teew dafa dem wuy ju ko parce que son responsable.
Abdou Mbow bi mu génnee.
Ñu juboo.
Def na benn déclaration.
Dañoo juboo. Ministre bi sax wax na ko ci arrêté bi mu jël tey. Boo ko amut ma envoyé la ko. Dañoo juboo. Moo ko wax ne parti politique ya fa newoon ca ëpp mooy ñu dàqandi, ñu defaat benn dérogation. Dérogation boo xamante si ni au moins dinañ mayaat liste yi tuuti temps. Parti ya fa ëpp ci loolu lañ tënku. Waaye dérogation boobu malheureusement du mujjee am. Te pourtant ba fa parti politique yi di tëgg jóge, ah moo ko xam de. Gëm naa ne ay kilifaam ñoo ne ko sawaay ñun jekk nañ. La nga wax ak ñoom suñu yoon newu ci, waaye defal liñ bëgg.
Saa daa neex a wax.
Ministre bi donc a manti ñi kooku, est-ce que bu wootee tee réunion, ah Gëw ma ne opposition danañ dem di ko
Ok, moom. Am na solo, am na solo. Mamor Ndiouk, responsable politique coalition Takku Wallu Sénégal. Ba des ma des ci Mor CPS Pastef Touba. Mor, comme ni ko sa naataango waxee, fi ñu toll nii, est-ce que pare nañ pour pare pour est-ce que pare wu leen doog a organiser élection pour gas Amadou pour ñu tënkee ko? Est-ce que pare wu leen doog a organiser élection? Li ngeen daan bañal gars yi, est-ce que nekk tey moom ngeen def muy pare ba pare doog a ne gars yi aywa bismillah pare na, waaye yéen pareegu leen, dama leen a dugg.
Fii kenn parewul, gars yi dañoo tiit rek, gars yi non dañoo tiit.
Non.
Si laa jël si.
Baal ma jox la information.
Non, non, non.
Takk Wallu.
Non, damaa jot benn information.
Takku Wallu.
Takku Wallu léegi. Il y a une très grande Intercoalition
intercoalition.
Coalition Xusma ñàppe.
Entre Takku Wallu.
Kooku bi dafa nekk.
Oh, sama téléphone fay na. Entre Takku Wallu.
Téléphone attanu ko.
Y a la coalition bu ñoom Khalifa Sall bi nu mu tuddati, la coalition dirigée par Khalifa Sall Et la coalition dirigée par Amadou Ba, xaw ma jàmmi réew mi xaw ma.
Téléphone attanu ko. Amul démocratie.
La coalition dirigée par Amadou Ba, la coalition dirigée par Khalifa Sall et la coalition dirigée par Macky Sall.
Ñu ngi fi lim ñëpp ay kooku bind leen.
Intercoalition.
Yow, ñu ngi fi lim ñëpp ay kooku bind leen.
Ah,
Dañoo dem laaj bàcc askan wi, ñu sanctionné leen. Waaw, non, Taxul may xaaral ma ñëw.
na nga nelaw de.
Ok, jërëjëf. Sur internet DSTV ak leer yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, ba tey ñoo ngi invité ay responsable politique nekk ci département Mbacké. Ba tey ñu des ci, ñu continuer fi ñu nekkoon rek. Xam ngeen perturbation courant bi fi amoon moo fi jaar, mais ñoo ngi jégaluwaat sunu téléspectateurs yi seetaan. Ba tey sëñ Mor, ñu des ci yow comme ni ñu ko waxee woon, élection bi ak ñu gaaw tënk ko rek, boole question yi, élection yi ak intercoalition yi taxaw. Ñu gis Pastef am osé, xaw ma osé la, xaw ma xeeb yeneen coalition. Ñu gis coalition Diomaye amoon, mais Ousmane Sonko taxaw ne ñun day dem ci bannière Pastef. Bu ñu boolee loolu lépp jamono ji, est-ce que am ngeen yaakaar situation Sénégal bi mu toll nii, élection bi ngeen Sénégal toll, est-ce que dem sans coalition wala benn bannière, est-ce que mën naa gagner élection?
Waaw, loolu
Pastef nga xam ne tollul fenn bi.
Non, loolu moom lu am solo la, c'est-à-dire bu ñu commencé ci élection yi, man li ma gëm mooy ensemble bi dañ ko yéex a tas. Parce que président Bassirou Diomaye dafa am comme moral la, c'est-à-dire day bàyyi xel lu bari, mais pour nga liggéeyal Sénégal yi ak li ñu leen wax lépp. Tey nag dañu wax dëgg, ñun li ñu liggéey Sénégal dafa bari.
Trop.
Loolu nag pour nga réaliser ko, ñii ma fi gis mënoo ànd ak liggéey, parce que ñoo ñii Sénégal ñoru leen. Lijjanti ñu réew mi, réew mu fay, parce que ñoom sax li ñuy def mooy ñu échec. Kon nag yow responsabilité bi nga am mooy nga jël tey responsabilité, teg ko ci droit nag. Pas nga nekk di asaano ci kaw nii wala ngay jëfandikoo sa kattan, te lim def droit la. Tas ensemble bi, organiser élection anticipée, ñëpp ñëw dugg ci. Te d'ailleurs li am solo sax mooy jamono bi amul système parrainage, na ñëpp ñëw. Loolu ab jëf ne woon jàkk-jàkk man no dal. Mais yii gars yi wax ni yi fi tappale la, ay nañu waxtaan suñu biir rek. Nañ pare ñu dem.
Mais loolu tamit est-ce que nekkul loi loo xam ne Sénégal fi la ko fekk?
Non,
ñii dañuy ñëw fekk réew mi
nag code Kéba Mbaye, loolu xam nga loolu lu am solo, mais dafa am lu gën a am solo mooy Sénégalais dañuy xaar.
Mais xaar leen.
Te man jàpp naa ñoom ñi.
Mais Mor, di leen xaar ba mu tax ngeen jalgati yow, est-ce que?
Non, jalgati yoon amu ci. Parce que président Bassirou Diomaye bi app bi matee, dafa laaj conseil constitutionnel, ñun ko am nga ci droit tas ko. Te boo tasee assemblée nationale, 3 mois la la may pour nga organiser élection. 3 mois ma dugg, voilà. Léegi am na droit ci biir 3 mois mu organiser jàpp date élection. Léegi li am solo mooy ñun nañ nekk ay patriote. Waaw, nañ nekk ay patriote te dem ci élection yi, dem laaj baat askan wi. Bu dee ñëw am na lu ñu posé, ñoom nee nañ def nañ seen coalition nangam nangam ba teg.
Mais est-ce que nekkul risque tamit ngeen demee coalition, ngeen pas ngeen bàyyi fi coalition Diomaye président, demee coalition loolu nekkul risque?
Parce que ñun Loolu man lu ma d'accord la. Te lu ma saluer la le président Bassirou Diomaye Faye.
Président PM Ousmane Sonko.
Président Diomaye Faye si laa jëm ci président Diomaye Faye. Idée bi mu am tas ensemble bi, loolu lu ma saluer la. Ma ñëw ci PM.
Mais Mamor def na révélation nag, nee na discours dañ ko enregistré.
Kii moom waxi Mamour moom waxi gars yi bu ñu
Kon mel na ni Mais loolu tamit loolu mais c'est grave loolu. Loo xam ne yow dañoo dig ne discours.
Loolu du ma ci attardé wu, du ma ci attardé wu. Loolu ñoom seen wax la.
Waxuma ko de.
Seen wax, mais li am solo mooy.
Waxuma ko de, lii moo ko wax.
Li am solo mooy. Li am solo li am solo mooy li am solo mooy récépissé Pastef lañ dem élection.
Waxuma ko de, ku bokk ci ñoom àndoon ak
Il faut dafa jar leeral. Du dañoo écarté coalition bi, mais ñun dañoo yàgg dem ay élection rëbb bi ñëw, gars yi jàpp ko jox ko suñu noonu ñu koy te loolu dañ cee màgg nag. Te war nga maa nangu ni depuis élection 2022, élection locale ba léegi, président Ousmane Sonko PM amul fal na fi def député, fal fii maire. Kooku nag jot na mu xam ni carrément am na lu mu teg Sénégalais, am na fu Sénégalais teg, am na parti, am na récépissé mu demee ko. Léegi nag Sénégalais bi jàpp ni moom mu amul capacité pour gagner, léegi Sénégalais ñoo koy tontu. Parce que fii ñaar député lañ fi fal. Bi ñu dem ñun 83 nangam député lañ dugg assemblée, 80 député lañ dugg assemblée nationale. Bi ñu duggee ay gis nga ñoo xam dañoo dagg ñee dugg fee créer seen groupe parlementaire. Di ñu contrer. Loi bu fa ñu ànd ak ñoo, ñu ànd ak la majorité voté ko. Est-ce que ñu léegi ñun dañu la ñëw ba dina ñëw ba nekk pouvoir te fii dama wax dara, ku fi nekk député wala nga nekk fi maire grâce en président Ousmane Sonko.
Déet waay.
Si mooy dëgg, coalition Yewwi Askan li ma la wax vérifié. D'ailleurs seen même sax seen conférence yi mën naa def carrément danaa ko yow yaay kilifa gi. Kon nag loolu Yàlla defal xam na ko. Heureusement ba mu préféré daan récépissé Pastef la demee, teewul na écart bi benn allié yëpp ay dugg. Mais nag képp ku dugg na xam ne député Pastef nga. Bu fekkee am nga yeneen jugo def ko, da nga xam ne boobaa yow sa bopp rek nga yóbbu. Waaw.
Ok Mamor, Ñu des bare ci élection yi, gis nañ Sénégal fi mu mel na ni comme la waaja waxoon caaxaan paaxe, kon day dem élection. Mais est-ce que nii le moment ak situation bii nii par nañ ko dem élection? Bu ñu boolee ñaari question yi pare, yéen coalition bi fi nekkoon muy Wallu Yewwi mel na ni jeex instant bi, APR PDS moo taxawaat. Est-ce que loolu nekkul coalition contre nature yoo xam ne da ngeen daan xeexal waa PDS tey?
Ànd Wallu Sénégal.
Ngeen ànd ak tey.
Ànd lor Sénégal.
Est-ce que loolu raisonnable?
Takk Wallu Sénégal, ànd lor Sénégal.
Coalition ànd comme seen tur coalition bi takk Wallu Sénégal, est-ce que nekkul loo xam ne coalition contre nature la, PDS, APR ak réew mi ak seen ak parel? Est-ce que ñu daan ñoo xam ñoo daan xeex bëgg demoo Njaay tey ngeen bëgg ànd, est-ce que loolu yéen na maanaam?
Coalition contre nature. Loolu du ma ko tuddee noonu.
Ñu tax?
Ñu bokk benn baay.
Mais ñu daan xeex bëgg démb tey ñu bëgg ànd.
Déglu ma rek. Waaw, da nga may déglu. On a les retrouvailles libérales. Njabootuk Ablaye Wade ga réeroo woon. Bokk benn baay. Réeroo.
Mais njaboot goo xam ba Tas nañu.
Waa, déglu ma rek. Waa, da nga may déglu. Waa, da nga may déglu, dama ne.
Dañoo tardé de, tardé nañ de.
Daa da nga may déglu, dama ne.
Tardé nañ de.
Waa, dama ne ku yor sa kër, yor sa njaboot, ñu réeroo ba xëy waxtaan gindi ko, da nga cee war a kontaan, waaw wala déet?
Mais est-ce que.
Non, déglu ma, man pour man lu contre, xam nga lan moo contre nature? Mooy bi Ousmane Sonko taxaw ne si je devrais, si je devrais, baal ma wax ko ci wolof ndax ñi ñuy seetaan moo gën a am solo. Su ma demee ba nar a ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk même base li tax ma am engagement politique.
Saa loolu moom c'est archaïque, c'est archaïque. Loolu moom dafa xew moom.
Mais waxam la.
Loolu moom dafa xew ah.
Dama ne dama ne ñooñu man maa leen
Loolu c'est archaïque, dafa yàgg moom. Il est terme yu bees waaye loolu moom dafa xew moom.
Waaw, bàyyi ko mu raisonné.
Mais loolu daa xewi.
Sa waxi démb de moom bu
Loolu c'est archaïque. Loolu dañ ko wax ba mu ràpp.
Kon fàttali sa waxi démb.
Non, amuñu si problème, mais dafa ràpp.
Sa waxi démb nga mer.
Loolu c'est archaïque, dafa yàgg.
Waa, déglu ma. Waa, dama ne, waaw, moo tax ma ne la dama lay wax li coalition contre nature mooy ki ne woon su ma demee ba nar a ànd ak ñii nga xam ne ñooy sama engagement politique ngir jële leen fi, maa leen yées.
Mais est-ce que loolu nekkul moom la réparé tey ba ànd ak Pastef donc.
Waa, déglu ma rek. Avant mu koy réparé, daa ànd ak ñoom wuti député.
Mais est-ce que.
Waaw, déglu ma rek. Daa ànd ak ñoom wuti député, ànd ak ñoom wuti maire, ànd ak ñoom wuti présidence. Ba falu. Li waa ji doon wax naan daa woomle bew, daa woomal bew. Ousmane Sonko daa woomal bew.
Sénégalais ñoo ko jox li mu woomee.
Waa, déglu ma.
Non, de leer nag.
Coalition Diomaye, Pastef gii muy tiitaroo tey, Pastef bokkul ci élection présidentielle parce que amuñu woon récépissé. Ah Mor, amoon ngeen récépissé bi ñuy dem présidentielle.
Loolu d'accord naa ci.
Kon daa woomal beru, daa dem sukkandiku ci dooley jàmbur, ànd ak ñoom.
Non.
Ñu abal ko récépissé.
Fii moom benn doole mooy fa muy président Ousmane Sonko.
Yéen bu ñu leen abalutoon récépissé du ngeen bokk. Waaw, dama ne.
Mais sénégalais yi voté ñu ngir récépissé bi.
Yéen suñ leen.
Waaw tamit, mais sénégalais war voté ñu ko leer.
Waaw Mor, bàyyi ma laa daan mu leen
Mor, Mor.
Damay bañ nga lëndëmal askan wi.
Li ma koy wax ni du ko arrangé wut.
Bàyyi ko mu eggal.
Non, ñoo ko ma arrangé de.
Laa daan ngeen di bokk.
Dara dérangé wu ma ci.
Mor, laa daan ngeen di bokk.
Si Mamour li nga dara dérangé wu ma ci, mais nag dafa am loolu, dafa am, il faut nga leeral ko.
Waaw, dama ne laa daan
Fii sénégalais bu ñu voté à 54,27 %, président Ousmane Sonko moo tax.
Waaw, jërëjëf. Waaw, dama ne laa daan ngeen di bokk.
Pardon, pardon, Mor.
Laa daan ngeen di bokk. Laa daan ngeen di bokk.
Ñu avancé waat ci question
Waaw, bàyyi ma wax. Laa daan ñuy bokk ñoom ba mën a dem élection bay am 54 %. Dañ la daa am ñu leen jàppale, abal leen récépissé, ñu bokk.
Mais tax ñu ñoo beew.
Ñu falu beru ban faloo, xam nga lu Ousmane Sonko dafa soxlawuma ay député du peuple, ay député Pastef yoo xam ne bu ma leen tëdd leen fenn tëdd laa soxla.
Non. Ousmane Sonko moo wax loolu.
Loolu la wax kay.
Fan la ko waxee?
Soxlawuma ay député, soxlawuma ñi ma àndaloon.
Non, musu wax loolu.
Ci débat bi.
Pastef la yow.
Non, bala ma
Yow sa biir wax lan nga wax? Moom Mor mi lu mu wax? Ay député Pastef lañ soxla la Mor wax.
Mamor.
Yow waxoo ne yow vous avez besoin des Mor, da nga ne yow sa biir wax léegi.
Waaw,
Dama ni baa ma leeral, baa ma leeral li ma wax. Non, dama ni récépissé Pastef lañ demee. Non, non,
Ñoo
Waa
may ma, non, may ma, dama ni ma leeral fii parce que nit ñi ñu seetaan. Dama ni récépissé Pastef lañ demee, dàquñu benn allié, mais ku ci nekk ci bannière Pastef nga demee, loolu doo ko weddi.
Waaw, Ousmane Sonko lan la wax ci seen conférence bi mu jàkkaarloog leader yi, conférence des leaders? Am nga discours bi?
Ok, ñu dem.
Nañ.
Mamor.
Am nga discours lan la wax?
Dani.
Mor, Mor, Mor,
Baal ma leeral li mu wax.
Bàyyi ko leeral li mu wax.
Non, dimbale ma ñu avancé débat bi, dimbale ma jàpp ci rek, dama xool dañu am problème temps moo tax.
Waaw.
Ñu avancé seen coalition bi nga xam contre nature la ak situation bi fi taxaw, ngeen ne ko retrouvailles libéral moo am, te ñu gis PDS mu parce que mu xaaj trois, am ñu fekk Amadou Ba, am ñu fekk ñeneen, am ñëw seen. Est-ce que loolu tax na ñu naan coalition ak ngeen xeex démb tey ngeen àndaat?
Ma lay fàttali tamit ne li tax ñu am problème mu temps mooy courant bi doyut, seer na doyut, daa coupé woon.
Non.
Beneen bi aussi, coalition bi, li ma la ci wax mooy l'heure est grave parce que gis nañ dérive yi nga xam ne mi nga am, les forces vives de la nation dañu daje.
Fii lan moo fi leer grave? Fii lan moo fi grave?
Mor, bàyyi ma ma wax rek.
Non, saa yi nag, saa yi jamono bi Sénégal mi ngi normal. Ñëpp ngi liggéey am jàmm.
Les forces vives de la nation xam ne fii gaal gi jëm,
Fii lan moo fi garaaw?
Allez-y.
gaal gaa ngi suux. Ñu fàtte suñu ay ego, def esprit de grandeur, fàtte yaa ma defoon lii, yaa ma waxoon lii, pour l'intérêt de la nation. Te dama yaakaar ne réew day toll foofu xam ne, comme li ñuy wax, chaque génération a sa mission, soit il l'accomplit ou la trahit. Génération bu nekk am nga sa mission, soit mission bi da nga ko def ni mu waree wala doo ko def ni mu waree. Yàlla dénkoon nañu réew mi, libéraux yi ñu yor ko, ñu dem réeroo ci suñu biir ba ay analphabète ñu xamul dara, des psychopathes ñëw jël réew mi.
Jërëjëf waay.
Ñu ne ah.
Amal respect waaye sa langage.
Non, waxuma ko le psychopathe du saaga.
Ah non, mais du respect.
Non, le terme psychopathe.
Non, du respect.
Xam nga terme psychopathe mooy lan?
Du respect. Xam nga boole yaa wax na ma Non, boole yaa ngi wax maa lay déglu nag.
Baal ma définir la. Non, bu ma la définir Non, bu ma la Bàyyi.
Mais amal respect.
Avancé.
Non, man du ma offensé nit. Su ma la définir lee lan mooy psychopathe.
Mais respect rek.
Définition bi par ci Robert, xam nga lan la psychopathe di signifier? Mooy nit koo xam ne da ngay wax pour corrompre nit, te li ngay wax dëgguwul ci yow. Waaw, loolu mooy psychopathe.
Mais loolu du respect.
Waaye mais ñu avancé.
Ousmane Sonko loolu la def.
Non, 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 non.
Mor, pardon, ñu avancé. Allez.
Kon nag bu ba bañee ma wax ko loolu moom nay wax.
Waaw, ñu avancé.
Léegi ñu dajee, xam ne fi réew mi jëm baaxul, ñu fàtte suñu bopp, fàtte suñu ay ego, def esprit de grandeur nag, ku ne fàtte boppam. Ñu ne nañu boole suñu doole uniquement ngir sauver réew mi. Loolu moo waral ànd bi. Beneen bi, ñi ànd.
Ok, waaw. Mais est-ce que pare ngeen pour dem élection, Mamour? Ndax bu ñu gisee tey parce que yéen a ngi taxaw fee.
Pare wu ñu de.
Pareel taxawal atel ak leneen ak yeneen coalition.
Non, taxawal, taxawal, ma expliquer la loo comprendre wul. Coalition Takku Wallu Sénégal moo fi am.
Non, pas dama ne atel la taxaw.
Non, atel du coalition électorale.
Non, mais Corps l'opposition bi la.
Non, atel, baal ma wax la lan mooy atel. Non, baal ma wax la lan mooy atel. Atel ñun ñoo ko teg. Mais atel dafa am objectif très clair. Beaucoup de coalition politique yi, atel objectif bi mooy nan la tudd?
Organiser
Alliance pour la transparence des élections législatives.
Mais
Bu législative jeexee sax amatul raison d'être. Donc loolu bokkut ak les coalitions politiques ya nga xam ne ñooy waxtaane ñan la ñuy investir, naka la ñuy demee ci élection yi, bokkut. Mais xam nga pour lan la? Pour bu ñu ministre bi woowee rek ñu mën a déggoo ci kàddu, dem toog waxtaan ni processus bi daal yomb. Bokkul. Mais li amaat am solo mooy li ma la wax léegi, l'intercoalition. Mën naa ne la majeure partie de l'opposition fi Ousmane Sonko di woomee bewal, di woomal bew, ñun dañoo booloo tey. Ousmane Amadou Ba fàtte boppam, Khalifa Sall ci coalition, ndax Amadou Ba moo yor coalition Jàmm ak Njariñ. Bassirou Khalifa Sall jiite la coalition Sàmm sa Kàddu.
VAR ci gàttal.
Macky Sall jiite la coalition Takku Wallu, mu ëmb les libéraux. Ñu def intercoalition au niveau des régions. Mooy li ma la bëggoon woon, sama téléphone fay. Au moment où je vous parle, je suis dans le bureau. L'investiture est terminée chez nous.
Mais loolu est-ce que du am pour ndax ñu ngi doon seetlu ñu ngi.
Bi may ne ci salle bi, maa ngi tiit ndax danañ déposé. Avant may génn salle bi, jot naa message wax maa ngi ko bëggoon a wan léegi, sama téléphone fay.
Ok, mais
Donc l'intercoalition va faire très mal. Élection nag, dañuy bàyyiwaat lépp ci loxo askan bi. Duñ ko wut ci wutin bu ñaaw.
Ok, ja Mamor.
Ni ko gars yi wute woon. Yàlla xam ne duñ ko.
Ok Mamor. ba tey ma mi ñëw ci yow.
Mais ñu la askan wi Waaw.
Léegi ñu gis seen liste yi, ñu gis bi Pastef ne dañuy def dépôt de liste niveau départemental rek, 149 dépôt ñoo xam ne ay candidats. Est-ce que loolu nekkul pëccoxoo seen biir?
Waaw, loolu
mën leen andi problème en tant que ñu gis loolu nag baaxoon na ci parti pouvoir. Est-ce que loolu moo leen commencé jàpp neexatu nguur moo leen commencé ba ku nekk égo commencé du ku ne boppam bëgg.
Non, pour man loolu dara parce que Loolu day wane charme démocratie.
Bëgg mboquus.
Parti politique wuta nekk parti.
Mais Mor, temps bi gàtt na de.
Voilà, xaaral ma ñëw rek. Mais kenn ku nekk yor carte Pastef am nga droit nekk candidat à la candidature. Loolu pour man du dara. Loolu day wane charme démocratie, day wane ne parti bi ñëpp libre, kenn tëngul kenn. Xam nga li ma la wax. Loolu nag dàqandu dafa am kuy décider, am koo xam ne ni moom mooy xool ñan la bëgg a investir ci département bi. Muy le PM. Parce que nag mooy patron Pastef les Patriotes. Kon man jàpp naa ni man bu ñu amoon sax 200.
Est-ce que du am risque après?
Non.
Après investir bu liste yi génn, est-ce que du am classement?
Non, du am classe parce que ñun nag fi ñu wutee parti classique yi benn xam nga li ñu wutee mooy.
Mais yàgg nañ fay dégg taari mel noonu de. Élection législative yi jàll.
Non.
Assane Man kay gis naa
Dégg nañ fi ay classement.
Non, Non.
gis naa ñu kaas léegi. Abdou Sylla kay, xoolal sa téléphone.
Ma wax la fii dara. Ma wax la fii dara. Pastef mooy parti boo xam ne.
Mooy
Non, xaaral, dama lay Xaaral la rek, ma wax la fii dara.
roy parti jàmbur.
Si mudu Pastef moo doon parti boo xam ne nii, ñëpp bu néewul ñëpp wuti. Mais bu président bi décidé, ñëppay rangé wu dem campagne. Te lii ma la wax nii, bàyyi ko xel.
Incha Allah.
Incha Allah bu li siy génnee, ñëppay rangé wu dem campagne te incha Allah dañuy gagné. Waaw.
Ma ñu génn élection, ñu ñëw dernier sujet bi rek, muy PM def na déclaration attaqué pouvoir bi fi nekkoon ne dañ daan luxu, dañ daan njublang ay chiffres pour.
Mën a orienté FMI ak Banque mondiale ci an te ñu gis ministre finance bi fi nekk muy Cheikh Diba bokkoon na si ñi daan organiser wàllu économie Sénégal, yoraan fa poste bu stratégique ak beneen koo xam ne rakkam mi ngi woon ci gouvernement bi jàll. Xaw ma nan Sarr.
Oulimata Sarr.
Oulimata Sarr. Situation bi Sénégal toll jamono ji ci wàllu économie, malgré PM reconnaître na ko, nee na risque moo ci mën a fekk, mais ñu wax suñ partenaires yi dëgg. Loolu est-ce que yéen amu leen ci part ndax ak si ñu ak Moustapha Ba, PM Amadou Ba ak Macky Sall, est-ce que nekkul loolu responsable bi leen xaar nekkutoon amu leen nekkutoon dañoo war a mën a génn leeral, mais pas ngeen toog seen rox bañ a leeral ak fi Sénégal toll jamono fi ngeen yóbbu Sénégal?
Bon, Li ma xam mooy, yaakaar naa ne tous les intellectuels épris, yaakaar naa wax nañ ci loolu.
Mais loolu révélation grave la.
Baneen bi aussi wax nañ ci loolu. Révélation yi dama la ciy ñëw. Baneen bi aussi itam, je pense président Ousmane Sonko, rapport bi mu wax, IGF la wax. Man nag sa doute ba tey ci existence rapport bi, mais IGF la wax. IGF fan la logé? Xam nga IGF du kër gu tëddee njaaxaanaay. IGF bi ministère des finances la nekk. Kon kooku xam nga ku sa wër wujj di sëlëm mënoo set muy benn. Xam nga rapport bi bu ko ARMP kii defoon, Cour des comptes wala IGE, Allah dinañ ci mën a prêter attention xool.
Dégg nañ si yenn.
Mais IGF bi moom joxuma ko valeur. Beneen bi Beneen bi aussi itam li mu wax su doon ne am na, ma ne kon de institution internationale yi war nañ leen a tas.
Noonu leen réagir. Lu tax?
Xam nga Sénégal dafa bokk ci réew UEMOA yi ak les pays en voie de développement. Pays yooyu dafa am lu leen tënk ci ni ñuy lebee. Li leen tënk mooy Sénégal bu lebee, xaalis bi du ñëw trésor. Réew bu koy lebal, xam nga fa xaalis bi di dem? Banque centrale. Beneen bi, booy lebi, FMI da koy fekk. Bu ko FMI fekkewut, loolu la ñuy tuddee eurobond. Xam nga li ma la wax? Ci FMI boo defee eurobond da lay interpeller, mooy li daloon nguur gi ci seen eurobond bi ñu defoon ak 7,5 %, muy bor boo xam ne benn réew ci àdduna bi mosu koo leb. Mooy xaalis bi ñu lànk bi ñu leen woowee pour ñu dem jëli ko, ñu lànk ne duñ ko jëli, demuñu.
Mais loolu PM leeral na ko la moo tax.
Waaw, déglu ma rek, baal ma wax la léegi. PM li mu wax su dee ne dëgg la, man moo xam naa ne du dëgg, mais su doon ne dëgg la, mooy FMI dañoo fen wala amuñu xam-xam. Waaw. Ah, FMI booy leb dañuy fekkee, buñ fekkewul dañ lay woo def investigation. Chaque trimestre dañuy génne les rapports.
Mais est-ce que mën ñoo sukkandiku ci chiffres yi leen état jox?
Nga ne da ngaa nëbb FMI chiffre yi? Waaw, dama ne. Waa, xam nga booy leb da ngay leb banque centrale. Beneen bi, état bi lay verser xaalis du ko verser sa trésor. Xam nga trésor ñun ñoo ko contrôler, mais boo lebee duñ ko fa verser. Xam nga fu ñu koy verser? Banque centrale. Banque centrale, état wu Sénégal kiiwu ko, contrôlé wu ko. Beneen bi li gën a grave, booy lebi, xam nga kan mooy def la programmation ci booy leb ak boo ëndee?
Kan?
Directeur programmation budgétaire. Xam nga kan la woon? Cheikh Diba.
Ministre finance.
Kon Macky Sall daf ko accusé, kii Ousmane Sonko daf ko accusé.
PM.
Lii dossier bi bu ci yoon waroon dugg, Cheikh Diba dañ koy ñaan démissionné. Beneen bi, baal moo waxaat la.
Ok, ñu jeexal.
Alioune Lo bi toogoon ci wetam moo ne woon directeur banque centrale bi loolee xew. Léegi kon moom xaalis bi ci kontam moom moo ko doon contrôlé. Kon léegi moom lu xew moom it amul xam-xam wala muy complice.
Ba pare bi ñu passation de service, Cheikh Diba daal di yëkkati ay kàddu yoo xam ne jagleel nag Moustapha Ba.
Waaw kay. Léegi nag Léegi tey loolu lépp su xewee, man xam nga lu ma d'accord, nañ wut justice bu claire mu situer les responsabilités bu dee dëgg la.
Ay kàddu yoo xam ne dëgg yàlla.
Di ñaan Cheikh Diba ak le ministre secrétaire général du gouvernement ñu démissionné ngir maanaam féexal Ousmane Sonko ba dossier boobu ñu mën koo leeral. Parce que nag man li ma gëm, man Mame Mor Ndiouk fii laa toog di ko wax, ku luubal xaalis askan wi ak koo mën a doon na génn. Mais d'accorduma nag na ma ko doon bañee ci Macky Sall laa koy bañee ci Ousmane Sonko. Ñuy topp nit yi, gis nañ la yaa moom lee, yaa moom kër gee, yaa moom oto ba. Xam nga lu ma d'accord, dañoo dénk Mor mii, nañ dem ci gestion wu Mor. Am na oto ak am na kër, suñu yoon dem nañ xool gestion baax na wala baaxul, fóote na wala fóotewul. Ma di leen fàttali ne 22 rapport génn na yuñ publier, waxagul benn rapport, waxagu ci nañ topp benn ministre. Di leen fàttali ne Diomaye moo ne woon du tee benn rapport. Rapport IGE génn na boobaak léegi def na 2 mois. Tegagu ko ci taabal ji. Na wax nag li tax tegu ko ci taabal ji, ndax ñun tuumaal bari na lool ci rapport yi.
Ok, Jeexal nañ tàkk tàkk. Mamour, buñ ma ñëw ci question boobu rek, situation PM, situation bi mu fekk réew mi bi mu def état des lieux, nee na état bi fi nekkoon dañ daan Falsifié ay rapport di jox Banque mondiale ak FMI ak ci wàllu économie Sénégal, fi ko ñetti ministre des finances yi teg, muy Moustapha Ba, Amadou Ba ak président Macky Sall. Mu ne dafa jot ñoom ñu leeral loolu. Yow en tant que koo xam ne si membre gouvernement nga nekk, est-ce que loolu tamit buñ Cheikh Diba jotul mu député mu démissionné ngir, comme ni ko Mamour wax, mu pour mën a mettre en rapport état pour mën a def seen liggéey?
Waaw, foofu moom Mamour da cee gàtt, parce que nag question bi daal diis tey moom fi nga fëgg baax na. Da ko borosé. Ma ñëw ci sortie bi PM bi def. Dafa am solo. Man ñaar laa ci jàngat.
Oui.
Bu njëkk mooy ñi fi jóge, ñi fi ñëw, maam question bi la posé.
Mamour, dimbali nga fi mu doon nii dañoo am problème temps ndax courant.
Wala question bi la posé nga gàtt, maam mënoo ci parce que dafa sensible, c'est-à-dire Si laa jëm.
Problème mu temps bi Jomaay la, du man. Courant bi doyut de, ca loolu waroon nañ ci wax.
Mamour, te nga am tuuti.
Dinañ amaat occasion.
Discours
Dinañ amaat
yi ngeen yëpp naan
discours président bi nee na dañuy teggi les dañuy teggi les 29 milliards.
Dinañ amaat occasion Mamour, dimbali
Xoolal, soo ba léegi
Courant dana yokk, gaz dana yokk, Gasoil dana yokk.
Dinañ amaat occasion. Dinañ amaat occasion.
Am naa yu ma la war a sërxal de, mais après si fin bi laa la ko jox bi dina ñëw.
Dinañ amaat occasion pour defaat débat bu mel nii, incha Allah.
C'est-à-dire Non, si laa jëm si. Bon, li tax mënu jee mënu nekk ci en l'aise mooy question bi mooy ñii li ñu def ci ndëngate ci 12 ans yi nii. Waaw, si laa jëm si. Li ñu def ci ndëngate ci 12 ans yi nii, maanaam ëppoon naa jox leen deux troisième mandat. Moo tax ñu ci doon xaru. Ñu ci doon xaru pour am ko. Mais problème bi mooy li ci gën a garaaw, boo jëlee 1800 et quelques milliards, maam la ñuy rënk te jamono bii déclaré ñu ko Sénégalais, 1800 milliards.
Jërëjëf.
Si boo yemoon foofu mu neex, si laa jëm si mooy si dañ ko leb te déclaré wuñu.
Kon yow Kon yow da nga d'accord ak le DC.
Si laa jëm si. Si laa jëm si.
Port wax ne duñ ànd ak opposition milliardaire.
Si, non, ñëwaguma foofu. Dafa am lu gën a am solo si question bi. Dafa am lu c'est fi ma jëm si mooy 1800 et quelques milliards lan leb te waxuñu ko Sénégal, leb ko ci ndooru Sénégal te waxuñu leen ko. Beneen bi 6 milliards et 6 milliards 5 yoo xam ne xoola xam nga 6 milliards 5, xoola, xaar ba ñëw si, xaar ba ñëw si. 6 milliards 5 yoo xam ne nii maam bi def nañ vérifié, maam fii la dañuy def vérification, xamuñu fan la jaar. Jàppal.
Fictif.
Fictif, kenn xamul fu ñu jaar.
Ban rapport moo ko génne?
Xoolal, xaar bi Xaar ba jëm si yow borosé nga ko léegi.
Ñu avancé.
Si laa jëm si. Nga yaakaar foofu la yem. Ñu déclaré ni Sénégal leb na 13 milliards 772 ci bor loolu la. Bi ñu ko vérifié, 15 000 milliards 500 672. C'est-à-dire loolu boo ko calculé, maanaam 4 mille et quelques milliards yoo xam ne nii ñoom rënk nañu dox, xamuñu fu ñu jaar. Lu ku nekk ci réew mi sérieux.
1800 ak 4000.
Xaaral bu jëm, dama ni calculer, dafa calculer wax, dama ni la 1800 yoo xam ne dañ ko jël sërxal ko ak 6005 et quelques yoo xam ne xamuñu fu ñu jël. C'est-à-dire loolu boo mun a nekk ci réew mu sérieux.
Dama ne la Dañ ko leb, ku ñu ko lebal ak bi ñu ko lebalee fu mu dem.
C'est la jëm. Si laa jëm Xaaral, si laa jëm si.
Ba Mor, xam nga ne xaalis boo ko lebee du dem trésor.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, dafa naag, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, mais xam nga loolu, xam nga loolu, xam nga loolu, xam nga loolu.
Ousmane Sonko a lamentablement manqué.
Xaaral ma ñëw, non, loolu leneen la, xaaral ma ñëw.
Bàyyi ko mu jeexal.
Léegi loolu loo si mën a jàngate mooy est-ce que du kon ñun depuis commencé Senghor ba ci Wade ba ci Macky Sall mii noonu lañ daan lebee?
Muy.
Ñun nag musuñ duñ mas a xalaat mukk di gouverner ci ay fen. Ñun bala ñuy lebi dara, li fi nekk dinañ ko leeral. Ku ci am ay responsable nga ñëw leeral. Bala ñuy demaat feneen di lebi leen Sénégal yi fi lañ fekk, te loolu mooy état bu sérieux.
Yëgoo ne démb leb ngeen. Yëgoo ne démb leb ngeen 50 milliards.
État bu sérieux.
Leb nañ 50 milliards. Mor, yëgoo ne xew. Billaahi, yëgoo ne démb leb ngeen 50 milliards.
Da may Xaaral ma ñëw. État bu sérieux, état bu sérieux, bala ngay génn di lebi dara, war nga mën a wax fi ngay fekk réew mi ak fi nga war a yóbbu. Kon man li ma jàpp PM mu def ko mooy li am solo, mooy leeral Sénégalais yi ñi nëng gi nekkoon ak tappale yi nekkoon ci réew mi, ñu leeral ba Sénégalais yi xam, ba bu ñu demee di laajee baat askan wi, ñu xam ni carrément ñii yéewuñu sax jox benn bureau benn kon nag loolu il faut ñu leeral ko.
Ok, jeex.
Beneen maam lu ma ko dolli ba am tëj, beneen maam lu ma ko dolli ba am non tëju, non tëju ma ba maam lu ma ko dolli muy sa leader na dellu Kayre Mbaye. Ma xamal la ko, jàmbaar la trop, mais waa Kayre Mbaye soxla nañ ko. Loolu yóbbante bu ma jox la, parce que fa la juddoo, fa la yor, mais jamono bii néewu fa, du fa watee. Kon nag bu dee Omar Sarr mi may dégg, waa Kayre Mbaye nee nañ nga ñëwaat fa, soxla nañ la.
Ok.
Waaw, di lépp lu fa xam ne l'honorable député Thioro Mbacké mag l'honorable Fatou Mbodj def, maanaam leader am moom di Omar Sarr moo ko gën a mérito, parce que soxla nañ ko. Kayre Mbaye mayal jum ñoo may ñëwante na dellu si waat Kayre Mbaye te jël Mais nag dafa fekk koo xam ne
Ok, Mamor.
Baal ma dugg si loolu tuuti.
Dafa fekk ku Mouhamed Ndiaye, may ma.
Baal ma tontu. Waaw, baal ma may la.
Baa ma daal.
Dafa fekk responsable bu diis nag, xam naa loolu tax mu daw.
Wóor na Yàlla.
Dama xam loolu tax mu dafa fekk responsable bu diis, ñu naan ko Mouhamed Ndiaye Kéré Mbaye, koo xam ne nii depuis ba mu nekkee passé ba léegi, élection yi fa may def moo ko remporté, gagné ko.
Ok, jërëjëf.
Élection yi jàll, moom mii leader am. Élection yi jàll nii 13 voix la fa am.
Ok.
Kon nag na liggéeyaat.
Léegi Mor.
Waaw, loolu moom
la Xam nga koy laaj pour mu dellu fi mu dëkk.
Ok. Waaw.
Phase nationale, phase communale yi ñuy tëgg, ñoom seen roq boobu. Kañ lañ ko parrainé woon bi passé? Chaque année Omar Sarr lañ koy parrainé, tout lu ci lépp lu ci jëm ci financement. Déglu ma
Ay phase nationale dañ leen a soxla, dañ koo soxla, pas ay phase nationale, non, espoir du.
Baal ma wax la.
Non, dama ko def nag engagé la, non, du may déglu, engagé nag saa maam yow Omar Sarr waa Kéré Mbaye dañ ko soxla, loolu laa la wax.
Xam nga Xamutoon, non, loolu da nga koo xamutoon, non, loolu da ngaa xamutoon.
Jamono bii nii Omar Sarr lay watee, nekku fa, dafa takk jóg.
Ah, déglu ma.
Te doomi Kéré Mbaye la.
Waaw, dama la déglu ma, ma wax la, dama ne phase nationale ya Événement ba gën a rëy ca tund woowu, muy seen phase nationale yi ñuy def, ah, année bu jot Omar Sarr lañ koy parrainé.
Pardon, jàpp.
Lépp lu ca jëm sa xaalis moo koy def. Baneen pour votre gouvernement, yow yaa wax loolu, waaye waa Kéré Mbaye waxuñ. Xam nga lu tax? Man de agronome laa. Waa, déglu ma rek.
Wax ma fa lu mu fa def.
Dembo Ndiaye.
Wax ma lu mu fa def.
Mor, li ma lay wax ni bëgguma woon dugg sax ci vie wu président. Barki Dembo Ndiaye, 6 hectares la installé agriculture.
Waa Kéré Mbaye ñu ngi lay dégg de. Dama lay wax, damay bañ rek, damay bañ egg tàkk affaire yi mool nga wax. Waa Kéré Mbaye ñu ngi lay dégg.
Mor, dama ne la man agronome laa, maa ko labouré. Yow xamoo dara Kéré ndekete. Maa ko labouré, maa ko installé 6 hectares. Te xam nga lu tax? Jëmmam taxul de, pour ay ndaw yi dëkk Kéré man faa dem liggéey fa. Dëkk nag buñ la nawloowul, du ñu def événement bu mag bu nu am ne la kaay ñu pare na la ko. Dëkk boo leen nawloowul.
Dëkk bu la nawloo, saa boo wootee gañe ko. Yow chaque élection nga perte ko, nga nawloo na la. Loolu la nawloo.
Dañoo wax dans la vie, président Bassirou Diomaye.
Élection yi jàll, Amadou Ba 49 voix la fa am. Élection yi jàll, Amadou Ba 49 voix la fa am.
Président Bassirou Diomaye Faye.
Ah, tamit nan lañ ko nawloo?
Président Bassirou Diomaye Faye, ngee ngi neew ko mu dëkk. Élection dégg naa, damaa juum, Njagañaaw ko mu dëkk. Njagañaaw ko mu dëkk, kan mooy seen maire? Sa waay kan daa la woon de.
Mais
Dañ kaa dóor ba mu ne waali jigéen.
Doo dëgg ñaar yooyu nag, yow sax na dina fa ñaar bokkuñu de. Ñaar bokkuñu de sa waay.
Léegi beneen bi ci topp.
Léegi looy tàggatoo?
Non, dafa ma interpellé woon ci kaw Omar Sarr. Léegi Mor, nit buy wax, waa daal, waaw, damay tàggoo. Nit buy wax day vérifier door a wax. Xam naa loolu waa Kéré Mbaye sa waay Pastef da la doon wax.
Non, waaye parce que
Non, seen dirigeant boobu Dans mon téléphone.
Man Kéré Mbaye chaque jour dama fay dem. Kéré Mbaye chaque jour dañu fay baat campagne.
C'est les
Xanaa néewoo fa ko.
C'est les dimanches, c'est les images.
Xanaa néewoo fa. Man Kéré Mbaye chaque élection dama fay dem campagne. Élection présidentielle lañ fa mujj.
Nee ko Nee ko déglu ma.
Waaw, non tamit. Yow.
Non, Mor.
Sawaay.
Xam nga li ma ko wax nii.
Li ma la wax nii, yow ma laaj.
Li ma wax Mor.
Man Omar Sarr jamono bi Kéré Mbaye lay wootee.
Baal ma wax la rek li ma Déglu ma, dama ne li ma wax Mor.
Omar Sarr Kéré Mbaye lay wootee fi mu toll.
Dimbali ñu mu jeexal waay.
Dama ne
Ab yóbbante la rek ma jàll comme yow président yaa ngi koy gis.
Waaw, dama ne ki la yóbbante Tontu ki la yóbbante woon, soo demee nee ko.
amuñu temps gis ko, dama la yóbbante la. Non, du non, waa Kéré Mbaye ñoo yóbbante.
Waaw, dama ne yóbbante Mor.
Population Population Kéré Mbaye ñoo ma yóbbante, du benn personne.
Waa, li tax nga ma déglu?
Da naa Vraiment waa population neel da nga naa ma neel waa population Kéré Mbaye ñoo ma yóbbante.
non maa yóbbante, waa jox ma, maa jox yóbbante. Waa, ki la yóbbante.
Waa population Kéré Mbaye ñoo ma yóbbante, mais du kenn.
Nga dem penc ma, ñëpp toog di wax ak yow.
Voilà, ñoo ma yóbbante.
Waxoo dëgg, xoolal.
Non.
Ah, Pourquoi?
Ki la yóbbante. Ki la yóbbante nee ko.
Maman, ñu
Ki la yóbbante nee ko boo bokkee ci parti politique, ñu def la responsable fa nga dëkk. Boo amee sa élément buy dem émission, nga di ko wax, wax ko dëgg bala nga koo dugal ci erreur.
Ok, jeex na.
Parce que daa dugal Mor ci erreur.
Benn erreur.
Parce que moom nee ko mu góorgóorlu.
Ma wax la dara.
Mu góorgóorlu.
Ma Omar Sarr jamono bi fan lay wootee? Kéré Mbaye lay wootee.
Waxuma waxu vote.
Dama lay wax.
Waxuma ay waxu vote.
Élection yi fa dem yëpp dañu koo gagné.
Non, waxuma ay Xam nga dëkk ci dëkk.
Élection yi fa def yëpp dañu koo gagné. Kon kay bu fekkoon tekki na fa dara, bu fekkoon tekki na fa dara, waa dëkk ba jox ko bopp.
Mor, pardon, pardon.
Jamono bii nii ka fay responsable parce que élection bi mu gagné ko.
Xam nga élection présidentielle yi.
Élection même locale, mais élection même élection législative, même élection législative 13 fois la am.
May déglu, dama ne la élection présidentielle.
Pardon, ñu tàggatoo.
Dama ne la élection présidentielle yi passé, ku comprendre le vote des Sénégalais xamoo politique.
Mais du élection présidentielle jàll de, élection législative moo fi njëkk a jaar.
Bassirou Diomaye Faye.
Élection législative moo fi njëkk a jaar.
Diomaye Faye mii président de la Ba mu demee
Mamor, si Mamor. Élection locale, élection législative moo fi njëkk a jaar. Élection législative moo fi njëkk a jaar, dafa gagné. Dañ ko faa gagné.
Aussi Mor, maa ngi lay conseillé Leen daal seetlu naa ko, leen daal seetlu naa ko Mor, bañ fi toogee ba léegi laaj nañ la question bu ñu la laaj, wax dëgg Yàlla.
Il faut nga d'accord.
Mamor, tàggatoo.
Mais nag loolu je comprends li
D'accord.
lu dul accusation xamu ko.
Tàggatoo mu jeex.
Yow moom question yëpp nga tontu. Yow question yëpp nga tontu.
Laaj nañ la ci mbëndum Touba.
Yow question yëpp nga tontu.
Ñun waa jeunesse patriotique.
Mu jeex waay.
Kon mooy sa gouvernement defuñ dara. Laaj nañ la ci élection yi.
Dama ni.
Nga naan non, c'est parce que Ousmane Sonko, c'est Sonko taxaw fii daan ne ko yor pouvoir, kenn waru laa jox législatif. Ñu laajaat la tey jii nii, nga naan non Omar Sarr, te Omar Sarr wax dëgg Yàlla waa Kéré moom lu xew la bëgg ca ndam.
Kéré Kayre Mbaye ñoo ma ñoo ko soxla. Man li ma la na Na Sëñ Mamour nay fexe di gagné.
Nee ko waa dëkk bi safoo. Beneen bi Beneen bi maa ngi lay sant, beneen bi maa ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, macha Allah.
Di sant Mor, di ko gërëm. Mi ngi doon jéem, waaye nag politique boo ci nekkee da ngay gëstu. Mor, bu ëllëgee bala ngay toogati ci plateau, na nga xool Bassirou Diomaye Faye kañ lañ ko folli woon ci instance su Pastef. Bu ëllëgee aussi na nga xam lii xew ci réew mi, port bi ak perte yi muy def, actualité yi xew ci réew mi na nga ko xam. Bu ëllëgee aussi itam bu la nit waxee dara, fekk nga jëm ci plateau.
Sama technicien bi dañu ma xaw a
Fekk nga jëm ci plateau, bala ngay egg gëstul loolu door dem. Maa ngi lay sant nag, xoolal. Mor, dama ko apprécier parce que yàgg nañ xamante ci groupe bi. Te man boo xoolee bi ma invité, nee naa la kan, parce que man nit ñu bari ci Pastef, Yàlla xam na ne bëgguma am ak ñoom rapport. Xam nga lu tax? Daf ci bari ñoo xam ne nit ñu baax lañ, mais daf ci am ñoom dañu gaaw ci saaga nit. Te pour man politique du saaga, du xaste.
Argument.
Ñun ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk le département de Mbacké. Ci politique ñi ànd tey ñooy réeroo suba, ñi réeroo tey ñooy àndaat suba. Kon lépp nañ ko rafetal. Kii ñoo bokk même génération. Lu ma yéene sama bopp te yéene wu ma ko, Yàlla bu ma ko am ci politique.
Macha Allah.
Lu ma yéene sama bopp te yéene wu ma la ko, Yàlla bu ma ko am. Xam nga lu tax? Parce que ñun ndaw ñi dafa jot, suñu heure dafa jot. Man musuma am leader, damay bokk ci parti politique am fa responsabilité. Du ma nekk naan di woy sama leader, bokk ci parti di wut leader ci biir parti bi. Te moom mii xam naa ne mi ngi ci loolu. Maa ngi lay sant bu baax, di la encourager fi nga nekk nga jàpp. Ngeen wax le président de la République aussi yóbbante la. Man itam mu gestu le département de Mbacké.
Ok, waaw.
Na ko gestu ci ay poste de responsabilité. Problème bi nag mooy yéen a ne woon bëggoo leen dara ba indil ñu problème, mais période bi xam naa ne bëgg ngeen. Soxla nañ ay direction, parce que tey bu ñu yoroon ONAS, ah, coow bi ñu am duñu problème yi ñu am, ministre du ñëw di wax li.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf. Ñu am mbégte kontaan doon la daal suñu émission bi. Ñu bàyyi rek Mor nga tàggatoo.
Waaw, di sant bu baax, di gërëm nag franchement sama.
Dimbali ngeen bu ruubee rek, dimbali ma ngir Yàlla.
Sama turandoo.
Tàggoo nga pare, xam nga
Wax dëgg Yàlla, franchement kontaan naa trop ci am moom, parce que yow comme li mu la wax, bi ma laaj bi nga ne Mamour, dama sawar Parce que Mamour dañuy daje ci groupe yu bari, mais mosuma dégg mu yéeg ci kàddu bu ñaaw.
Apprécié naa ko, waaw.
Donte département bi pëccoxoo na trop, mais boo ko déggee audio, man du ma ko mooy, dama koy diglu te njariñ dong laa ci gis.
Macha Allah.
Malgré nag fi mu nekk moom, xam naa ni ña fa nekk pour mën a nekk nit yu sérieux day jafe, mais moom exception la ci. Franchement, dëgg dëgg dama ko apprécier te ku ma naw la. Di kontaan bu baax ci am ak moom émission, di bëgg ci bi ñu ñëwee. Gis nga daanaka dañuy toog di kaf.
Parce que li ngeen waxtaan kay waxtaan ci émission bi.
Voilà, jàpp naa loolu mooy démocratie. Waruñoo ñàkk ba ñu fañ far waru tax ñu nekk ay noonu. Kon jàpp naa loolu képp kuy jeune di def politique ci département bi, suñu grand frère yi fi ñëw nañ defee politique dafa salte ba boo dajee sama doo bëgg lu jam ko paaka wala nga xaañ ko wala nga yàq deram wala nga jéem koo détruire. Te jàpp naa loolu ñun waruñoo mujj poso bi mu réer. Comme suñu grand frère am nañu échec, ñun nañ ñëw relever défi bi, nekk benn kafre. Franchement di la remercier suñu Modou ci invitation bi, di kontaan bu baax, di sant fa ma jógee nag muy Pastef les Patriotes, di jiital le coordonnateur l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak adjoint Birame Diouf ak waa bureau exécutif bu Pastef Touba yëpp. Di gërëm bu baax nag waa JPS, particulièrement nag waa bureau exécutif, di sant bu baax a baax. Jaajëf Kara.
Ok, jërëjëf. Non, fi mu noonu kay xanaa beneen émission, mais fi mu noonu jàng tàkk moom. Jërë ngeen jëf seen internet DSTV ak leer yi. Comme ni leen ko waxee woon, émission ñun bëgguñu émission werante, mais pas mais débat argument, comme ni ma ko wax Mamor ak suñu Mamor mi. Tey dama am occasion invité ñaari Mamor, moo tax te wax dëgg Yàlla li doon seen si émission bi am nañ ko, ndax man li ma wax rek, dañoo war a ñun waa département ñoo war a aj baar bi, comme ni ko Mamor waxee ak suñu Mor mi. Loolu lañ bëgg, mais pas toog plateau di xas, di saaga, di saaga. Loolu presque amul njëriñ te ñun ñoo ci perte rek, ndax dafa dem ba département ba koo wax mu ne dañuy politique politicien, te loolu ñun ñoo ko far a jàppale, ñun moo xam presse bi ak responsable politique yi fi nekk. Moo tax maa ngi kontaan bu baax ci invité Mamor Ndiouk ak suñ Mamor Diop mi, di sant bu baax, di jégul bu baax tardement bi encore une fois, ndax problème technique la ak courant bi fi jaaroon. Sant leen, di sant sama cameraman, tey sonn na lool, ndax xam naa wax na ba bëgg di, mais nag émission bee demee noonu mëntoon yomb boo ak mi ngi noonu. Maa ngi sant ba gërëm leen, rendez-vous ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.